Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa asxaabihi wa xayri xadimihi dawi ridwaani wattamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi yeesal suñu jaayante ak suñu cofeel ci Mawlaana al Abdul Xadim, di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp ak ñi ñiy teewlu waxtaan wi, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di delsiwaat fii ci béréb bu tedd bi, ci weer wu tedd wi, ci fan yu tedd yi ñu nekk, ni ñu ko baaxoo waa daayira Muqaddamatul Xidma, jataay yi xam-xam yi nga xam ne dañ koy amal ci biir weeru koor wi. Jataay bi bokk ci jataay yooyu ñu delsiwaat tey ngir fas yéene ci ànd ak yéen, fàttalente ci loo xam ne lu am njariñ lay doon, insha Allahu. Di ndokkeel ñépp nag ci weeru màgg wi, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala, li ci des bariwut, donte doyaluñu ci, ñu ngi ñaan suñu Borom mu nangul ñu koor gi, nangul ñu itam jëf yiw yi nga xam ne moom lañ ci def yépp. Di ndokkeel, di jiital ci ndokkeel gi ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Muntaqa mi tooge jataayu Cheikhul Xadim ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi yépp, waaye di ci ndokkeel jullit ñépp ak taalibe yépp, di ñaan suñu Borom delloo siwaat ko ay at yu bari te ànd ak xéewal ak mucc ak jariñu ak dolli ko. Ci biir loolu nag, jataay yi xam-xam yooyu nga xam ne bokki daayira Muqaddamatul Xidma dañ koy baaxoo di amal ci biir weer wi, tey jii nag ñu am ci jataay boo xam ne moom it day dugg ci biir liggéey bu màgg bu am solo boobu yi, di liggéeyu xam-xam, waaye di liggéey ci jaami Yàlla yi itam. Ñu war a waxtaan ci tomb boo xam ne defe naa ne bu ñu tuddee tomb bi dana bari ñoo xam ne dana leen xaw a jaaxal, ndax li ñuy koy dégg ñaare ñu di ko waxtaane bariwut. Waaye loolu bokk na ci li ko jox solo si tax ñu war koo waxtaane, tax ñu tànn ko, ndax day lu mat di waxtaane, ndax dafa lëkkaloo ak dundu jullit, jullit dëgg boo xam ne day wut boroomam, rawatina murid nag. Tomb boobu mooy alfaraxu billahi zawahiruhu wa dawaabituhu, waana bége Yàlla. Bége Yàlla mooy lan? Nu ñu koy xàmmee? Yan màndarga ñoo koy wone ci ab jullit? Waaye lu toll ne bége Yàlla, ni mu réy ak ni mu toll itam, warul mën a ñàkk yoo xam ne ñoo koy tënk, nga xam ne du ko génn, wala bu ko génnee rek di daal di doon leneen. Kon loolu nag tomb la boo xam ne am na solo lool, ndax bég ci boppam dafa bokk ci yi suñu boroom moo ñaale ak doomu aadama, ndax lu koy gaar la, maanaam mbég mu mën a doon rek luy gaar doomu aadama la, lëkkaloo ak xolam. Léeg-léeg mu yëg bànneex am ci mbégte, léeg-léeg mu am lu mu doon sàkku mu të ko lool, mu dem ba Yàlla jox ko ko, mu am ca mbégte. Kon yi waral doomu aadama bég yu bari la, yu xeetu la, yu wuute la. Waaye lu bari ci nit ñi nag defe nañ ne mbégte, buñ ko waxee rek, dafa war a jëm ci bég ci wàllu àddina, alal, ay daraja, ay wàccuwaay ak yu xeetoog yooyu. Te ca dëgg-dëgg xeeti mbégte yooyu baax na lool, xëy na bu fekkee génnul ci li sharia rëdd. Waaye nag Dafay xeeti mbégte yu matut, yu manqué, yoo xam ne jëlale naa manqué gi muy manqué sax, waaye léeg-léeg mu am lu ko rax, lu ca lu koy nëxal. Ndax nit ki dana yor alal mu neex ci moom, mu dem ba mu yàgg Yàlla natt ko ca alal ja, mbég ma mujj doon njàqare far. Naka noonu daraja wala wàccuwaay bu mën a doon ci àddina, nit ki dana ko am di ca bég ak njabootam di ca bég, mu dem ba mu yàgg Yàlla xañ ko ko, wala mu dugal ca nattu bu tax nëx-nëx bu metti am ca ba mu yàq mbég ma. Loolu Alxuraan junj na ko ci bi mu naan: falamma nasu ma dukkiru bihi fataxna alayhim abwaaba kulli shay xatta ida farixu bima utu axadnaahum baghtatan fa ida hum mublisuun. Ñuy nett li mbirum ñi nga xam ne dañoo gëmul Yàlla, te léeg-léeg Yàlla di leen jox ay xéewal ngir jaay leen, ñu dem ba di bég ci xéewal googa, di ko bégee, du ñu am lu may rek xëy xëy suñ borom bett leen ak mbiram akum nattoom. Kon mbég, xeeti mbégte yooyu yépp, fa muy mujj ñaare lu ci ëpp du doon luy neex borom. Ndekete kon nag am na beneen xeetu mbégte moo xam ne mooy bi ëpp solo, te mooy bii ñu bëgg a waxtaane, te mooy bi nga xam ne amul benn xeetu mbégte mu ko mën a wuutu ci àddina wala mu ko niru ci àddina. Donte nit ñi nag ñu ëpp ci ñoom ñu ngi daw jëm ci xeeti mbégte yooyu ma doon tudd léegi, alal jaag, doom yaag, njaboot gaag, wàccuwaay yaag yu mel noonu. Mbégte mu moomu nag, alfaraxu billah wa sururu bi rabbi wa bi kulli ma yati min Allah, nga xam ne ëmb na lu baree bari. Ndax bu ñu nee alfaraxu billahi rek, mën naa yaatu alfaraxu bil rasul, alfaraxu bil sharia, alfaraxu bil quran, yooyu yëpp xëy na bu sëriñ bi ñëwee ci waxtaan wi dana ko gën a yaatal ila axiri ila axiri bu ko defee. Waaye lépp nag day tàbbi ci biir nag bég, bége Yàlla rek, bég te Yàlla tax, wala bég ci Yàlla. Xam naa jëmmi wax waxiin wi, ku ko dégg xam ne waxiinu ñoñ Yàlla ñu wala ahlu tasawuf wala ahlul xaqiqa ñu ëpp lu ñu koy jëfandikoo. Ñoom ñooy lu mel ne al maarifatu billah, al faraxu billah ak noonu. Kon ku waxtaane tomb boobu, faaw nga dugg bu baax ci biir lii di tasawuf, te muy lu am solo ci lislaam. Bu defee tomb boobu nag dafa am, wax naa ko léegi, yi koy wane, maanaam bala ñu ñëw ci yi koy wane sax, danañ wax yi koy sabab yi mu doon. Ginnaaw buñ ko xamlee ba noppi, danañ xamle lan mooy alfaraxu billah ci wàllu làkk bi, baat bi, ci istilaax bi, rawatina li ma waxoon léegi ci fa ñooñ xaqiqa, fa ñooñ ahlu at tasawuf, li nga xam ne noonu la ñu déggee baat boobu ak ni ñu ko firee. Su ko defee nag, soog a ñëw nag ci yi koy wane. Ci biir yi koy wane it, buñ noppee ñu leeral yi nga xam ne nag moo koy tënk ba du ko mën a génn, wala bu ko génnee rek ñu ne ah, lii kat doonatul alfaraxu billah, waaye leneen la, nekkatul bég ci Yàlla wala bégee Yàlla, waaye leneen lay daal di doon. Bu defee loolu yi nag, tomb boobu nag ñu ngi ko jox mbokk mu baax di ko ñu xam ci ëtt bi ak ci ëtt yi ci gox bi yépp, ci biir réew mi yépp ak sax ci bitim réew, ndax ay waxtaanam jàll na frontières yi, muy Sëriñ Ahmadu Mbakke Daarul Muxti. Sëriñ Ahmadu, defe naa ne nekkatul ku ñuy xamleeti, xamle ko daanaka taxsilu xaasil rek la. Boroom xam-xam la, gëstukat la, musaqaf la, bindkat la, jàngalekat la, muxaadir la it. Li muy def it, Yàlla defal na ko ci tawfiq, muy ndaw loo xam ne macha Allah teg na tànkam fa way juróom yu baax yi ak maam yu baax yi tegoon seen tànk. Mu bàyyi ko ba Daarul Muxti nag, xat na lool ci moom, waaye mu ne daayira Muqaddamatul Xidma fu ñu soxlaa lu ma jàppoon danaa ko bàyyi, ñëw ànd ak bokkam yu baax yi, di ay ñenn ñi di ay kilifaam, ñenn ñi di ay bokkam yu baax, ba daaru mu ñëw fii ci béréb bu tedd bi ngir fas yéene nafar ak ñun tomb boobu nga xam ne mooy alfaraxu billah. Kon du ma guddal, sëñ Ahmadu, dañ lay jox kàddu gi rek nga dikk ak ñëw ci loolu. Boo noppee nag, incha Allah, luñ ci dolli rek, xam naa du am solo sax, su boobaa ñu jëm ko ca dolli. Kon yal na la Yàlla yombalal te yombalal la mbir mi te ubbil la sa dënn, fecc la sa làmmiñ, defal la tawfiq. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte bu baax a baax a baax ci delsiwaat ci bërëb bu sell bi, ci dër bi, ci dëri àjjana yi, ngir fas yéene waxtaane tomb bi nga xam ne moom la suñu kilifa gu baax gi junj léegi, muy Sëñ Fallu Buso. Ñu di ko dogal ngànt bu baax, di ko jéggulu itam, di yaakaar itam ne lépp lu ci manqué rek dana ko mottali insha allahu taala. Di dogal ngànt itam mboolem ñi ñuy déglu ñëpp rek ci li ñu war a waxtaane, ndax alfaraxu billahi taala, muy bëggee suñ borom ni ko sëñ bi firee léegi te muy firi mu jub, wala bëgg ci Yàlla subhanahu wa taala, tomb la boo xam ni du bu ma xam lool, du ma jekko, du boo xam ni mën naa cee waxtaan lu bari. Yàlla dafa dogal bi ñu may jox waxtaan yi, ñu tegal ma ñaari tomb: benn bi di at talaaq, muy mbirum passé, benn bi di alfarax billahi taala. Talaaq ba sax laa jëloon, waaye ginnaaw bi daal ma xalaat ni bërëb bi ginnaaw sunu yaakaar yépp fi la daje, te nit ki doo dem ci sab soppe wala fa nga xam ne fa la sa yaakaar ne wala sa cofeel foofu la ne di wax mbiri talaaq ak mbiri passé. Li gën a ki daal mooy farax billaahi, looloo ma dugal ci tomb boobu, waaye du jekku gun ko jekku. Ñu ngi ñaan Yàlla nag liñ ci insha allah mu doon sabab ci leeral yoon wi nga xam ne mooy tax nu àgg ci mën a àgg ca di yëg yëg-yëg yu kawe yooye ci sunu borom tabaaraka wa taala. Ñu njëkk a wax ni farax billaahi, baat bi mooy bëgg rek niñ ko xamee, nga xam ne mooy safaanu njàqare, te yëg-yëg la boo xam ne ci xol lay juddoo. Nit ki da ko yëg, xolam woyof, xolam féex, mu yëg mbégte. Léeg-léeg farax nag boroom xam-xam yi di ko firee al batar, te mooy rëy, ndax aaya bi suñu boroom wax ne laa tafrax inna Allaha laa yuhibbul faraxina, lañ doon wax Qaaruuna, mbokki Qaaruuna ya. Foofu boroom xam-xam yi dañuy wax ne taxul mu firi fa rëy ba noppi, ndax ñoom lañ ko doon aaye rek mooy bul bég ci alal ju bari ji la Yàlla jox ci àdduna, ndax mbégte moo xam ne alal ju bari jee ko sabab mën naa tax nga jël alal ji di ko def ci lu neexul Yàlla. Loolee tax ñu tudde loolu farax foofu. Kon farax gàttal gi rek mooy mbégte rek lay firi. Dees na ko am ci Yàlla, te bu ñu waxee am ko ci Yàlla nag, am ko ci yonente bi da ciy dugg, am ko ci alquran da ci dugg, am ko ci lislaam da ci dugg, am ko ci Sëñ Tuubaa da ci dugg, am ko ci mboolem lu baax lépp di dëppoo Yàlla da ci dugg. Waaye dees na am mbégte itam ci mbiri àdduna. Loolu lépp danañ ci ñëw insha allahu taala. Bu dee nag bu ñu waxee farax billahi, nga xam ne mustalax boo xam ni ci sharia buñ ko ci waxee lan lay tekki, loolu gis nañ ku mel ne ci Abdurrauf al Manawi, moom wax na ci wax ju gàtt, tekki na ko tekki bu gàtt bu leer boo xam ne mën nañ ko jàppe ne buñ ko waxee ci istilaax loolu lañ ci jublu, te mooy alfaraxu infitaaxul qalbi bi ma yaltazu bihi, mooy bu xol bi ubbi koo yëg mbégte, yëg bànneex, loolu mooy farax. Sufiyanke yi nag danañ koy firi ñoom ci prix yu gën a xóot. Am na ñoo xam ne ci ñoom dañuy wax ne mooy nashaatu ruuxi bi lataifil futuux, mooy ruux gi ci boppam saa yu janloo leeri suñ borom, taarub suñ borom bi, gis fàttalikuwaat suñ borom tabaaraka wa taala, cawarte gi am ci ruux, loolu mooy feeñ ci xol, ñu di ko tudde farax, mooy mbégte, bég ci Yàlla. Danañ ko firee itam wax ne laddatun taqa'u fi lqalbi bi idraaki almahbubi wa nayli almushtaha wa salaamati min almakruh, mooy bànneex la buy nekk ci xol boo xam ni la koy jur mooy yëggu bam xol bi yëg ka mu sopp, fàttalikuwaat ko, wala li mu bëggoon mu am ko ci ka mu sopp.
Wala mu mucc ci yoo xam ne yu ko naqari woon la, yooyu mooy jur bànneex boobu. Ñoom loolu la ñu firee ko noonu. Lu mel ne téere bi ñu tuddee Mashrabul Arwaax te Cheikh Muhammad Abu Muhammad Rusbahan Ash-Shirazi def ko, nga xam ne dajale alfu maqaamin wa maqaam, mooy 1000 maqaama ci maqaami góor yàlla yi ak benn la ci dajale. Nga xam ne maqaama mu ne day wax ci fan la lalu, fan la tëdd. Wax ne dafa am lu ñu tuddee maqaamaatu saalikiina, nga xam ne wàññi na ca 50, mooy ñii doog a sóobu, ak maqaamaatu saabiqiina ak maqaamaatu siddiqiina. Ba mu ñëwee ci maqaamaatu muhibbiina nag, ñi bëgg yàlla, ci la limaale alfarax billaahi boobu. Nga xam ne kon bëgg yàlla, maanaam farax billaahi mi ngi juddoo ci kaw bëgg yàlla subhaanahu wa taala ak bëgg yi jege yàlla subhaanahu wa taala. Moom nag wax na ne farax billaahi mooy bëgg mbég moom mi nga xam ne moom la nit ki yëg ci xolam, foo ko gis jamaal moo koy waral, mooy gis taarub suñu borom tabaaraka wa taala. Xam nga suñu borom dafa am ñaari melo, même nit yàlla yi dañoo am ñaari melo. Am nit yàlla yoo xam ni li ëpp ci seeni mbir, seen axwaal am tiit la, nga xam ne ñoom daanaka aaya yi nga xam ne dafa raglu mooy gën di teew seen xel. Borom xam-xam bi dañ koy misaal ci ki nga xam ne dañ ko àtte àtteb rey ba war koo jël buum gi lonk ci baat bi war koo rey. Kooku xam nga lekk yi sax du neex ci moom, lekk boo ko tegal lu mu neex neex du ko yëg, ndax kooku mi ngi ci moom am tiit, xelam nekkul ci lekk yeeg yi ci àdduna. Noonu la ñuy misaale nit yàlla yi nga xam ne ñu dund xawf, nga xam ne ida dukira allahu wajilat qulubuhum. Waaye mu am yeneen nit yàlla yoo xam ni aay yi nga xam ne ñooy yu naqari yooyu du teew sax seen xel, ñoom ci mbégte la ñuy dund. Ñoom seen xel, ñoom sax dañuy fonk xéewlu bu méttee méttee méttee, dañuy xéewlu bu baax, ndax dañuy gis ne xéewal yi ay teraanga yu leen yàlla yónnee te dañ cee war a feeñalal suñu borom, maanaam positif ak yëg gi ñuy xéewal gi. Mooy kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafuur. Yooyu aaya mooy nekk seen xel. Ñooñu nag seeni axwaal la ci ëpp farax lay doon, toujours ci mbégte lañuy dund. Kon loolu mooy gàttalu farax billahi subhanahu wa taala. Mu am ñetti baat yu dend te bokkuñu, mooy farax ak istibshar ak suróor. Yooyu yëpp day am ci alxuraan, waaye buñ ci doon dugg day gën a gudd. Farax ñoom dañuy wax ne, borom xam dañuy wax ne mooy li nga xam ne am nga ko ba noppi ci sa soppe, li nga am ba noppi ki nga bëgg dëgg-dëgg. Te bu ñu waxee bëgg mooy bëggu kawe gi rek, bëgg yàlla ak li jege yàlla, bëgg sëriñ bi, bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yooyu la ñuy wax. La nga ci am ba noppi nag, loolu la ñuy tuddee farax, mbégte ma ci juddoo la ñuy tuddee farax. La nga amagut nag, mbégte moomu istibshar lañ ko tuddee. Ñu ngi ko tegtaloo ci aaya bi suñu borom wax ne yastabshiruna bi ni'matin min allahi wa fadlin wa anna allaha la yudiu ajral muminina. Suróor nag ci mook istibshar benn lañ, waaye mooy bu feeñee ci sa xar kanam, loolu la ñu tuddee suróor, mbégte moom. Alquran it baat bi dikk na ci ay yoon, baatu farax muy mbég moomu, waaye ma ne ñaari anam la ci dikkee. Léeg-léeg yàlla tudd ko boyal ko, nga xam du ko tënk. Saa yu ko tuddee nag boyal ko te tënk ko ci dara, li ci ëpp da koy ŋàññi. Mel ne id qaala lahu qawmuhu laa tafrax inna allaha la yuhibbul farixina. Foofu gis nga farax foofu dañ ko ŋàññi, mooy rëy lay xaw a rek foofu. Ak innahu la farixun faxuur, fu ko suñu borom tuddee te tënk ko rek da koy ŋàññi. Waaye léeg-léeg mu tudd farax muy mbégte moomu, tënk ko nag. Tënk boobu it ñaari xeet la. Léeg-léeg mu tënk ko loo xam ne mbirum àdduna la koy tënkee, boobu it ci ñu ŋàññi lay dugg. Te mooy lu mel ne xatta ida farixu bi ma uutu axadnaahum baghtatan fa ida hum mublisun. Mooy xéewal yi leen yàlla jox da leen yóbbu ci mbewte. Moo tax foofu tënk bi am na, mooy mbirum àdduna ci la mbégte mi jëm, waaye dañ ko ŋàññi foofu ndax mbirum àdduna la. Léeg-léeg nag ñu tënke ko ngëneelul yàlla ak yërmandeem, foofee nag lay dugg ci farax bi baax. Te moom it ñaari xeet la. Léeg-léeg mbégte mi am ci ki joxe xéewal yi muy yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne moo tax nga bég, wala boo xéewal yi ci boobu tax nga bég. Ñaar yooyu yëpp bu ci ne baax na moom ci alquran. Mooy lu mel ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika fal yafraxu wa huwa xayru mimma yajmaun.
Loolu mooy bi nga xamee ne ci xéewali Yàlla yi nga bég, bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu. Bi nga xamee nag ci Yàlla ci boom nag moom nga bégee, mooy farixina bi ma aataahumullahu min fadlihi. Kon loolu mooy gàttaluk farax, mooy xéewal gi gën a rëy nag, mooy mbégte yooyu nga xam ne da nga koy bégte Yàlla rek a tax, yëg ko ci sunu borom tabaaraka wa taala, nga xam ne bu taree ba tar, ba metti ba metti, siddatul farax li yonte bi doon tudde siddatul farax, danañ ci ñëw. Loolu lañuy tudde ab jël nun fii, mooy jël bi. Waaye nag bu nekkee ci digg bi rek, borom ànd ak xelam, ànd ak li ñuy wax tawazun, mooy li tubaab bi tudde équilibre, loolu moom mbégte lay doon mu ak bànneex boo xam ni dara gënu koo am solo ci àdduna, dara gënu koo neex itam. Moo gën a neex ci bànneex yi doomu aadama ma sax xam yépp. Te bu dee ñëw ak dem nag, loolu xaal lañ koy tuddee, waaye bu saxee nag ñu tuddee ko maqaam. Te mooy suuxat ubudiya itam, te itam mooy ubbi bànneexi sawar ci jaamu Yàlla ak ragal Yàlla ak julli neex la ak yu baax yi neex la ak sax ci itam. Te yi ñu jaamoo Yàlla yépp, jaamoo ko ci xaal boobu mooy li ci ëpp solo, te mooy farax billahi wa bil ubudiyati bihi. Bu ko dee farax boobu nag moo kawe sax gërëm, rida, ndax ngërëm xel mu dal lay doon ak xol bu ubbiku ak xol bu féex. Waaye farax mbégte lay doon moo xam ni léeg-léeg nga gis ku bég te gërëmul. Maanaam lu ca gën, képp ku gërëm rek dafa bég. Nit ki mën ngaa gërëm mbir ma neex ko te fekk bégut. Moo tax mbégte moomu moo kawe rida, muy ngërëm. Saa yu nit ki nag gërëmee dëgg dëgg faw mu bég, fa bu bégee dëgg dëgg faw mu gërëm boog laa bëgg a wax. Kon ñaar yooyu xaw nañu wute. Farax itam bokk na ci li tax li wane ne lu rëy la, mooy suñu boroom dafa bokk ci melo yi ñu koy melale. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci xadis ne lallahu ashaddu faraxan bi tawbati abdihi. Maanaam Yàlla bu jaam bi ñëwee tuub fi kanamam ne ko maa ngi lay jéggulu, ni mu ciy bége moo raw waa ji nga xam ne dafa yoroon bagaasam ca àll ba, def ci lekkam ak naanam, di dox ba mu yàgg wàcc di faj aajo rek, bagage ak lekk ak naan gi yépp, maanaam giléem gi dem yóbbaale ko. Mu wër a wër a wër a wër ci àll bi te mi ngi ci digg manding mi, ba mujj daal mu xam ne moom dee rek a fi sës, mu ne naa toog ci garab gi, bu ma faatoo muy sama bàmmeel. Bi mu toogee rek ne xëreet yëg gisaat giléem gi mu taxaw ak lekk ak naan gi, mu bëgg a bëgg a bëgg ba ne suñu borom yow sama jaam bi, man sa borom maa ngi lay sant. Yonent bi ne axta min shiddatil farax. Waaye foofu di wax ne Yàlla mbégte mi waa ji am, Yàlla koy gën a bég saa yoo ñëwee fi moom di tuubaat di ko jégalu. Kon Yàlla des na ko melal ci farax boobu. Mu wute lool nag ak bég ngir mbirum àdduna, ndax mbégtey àdduna yii nii nga xam ne léeg daraja ko waral, wala alal, wala ay soxna, wala ay doom, wala yenn ci bànneexi àdduna yooyu yépp, ku ne xam na ne mbégte la yoo xam du sax, ndax daraja day dem ba mu yàgg mu soppiku nga ñàkk daraja, alal day jeex, boo nekkee sa digg doole itam am kattan ñépp di la jublu, da ngay dem ba mu yàgg nga néew doole, soppiku, sa jëmm sax day soppiku, ñu ña la gënoon a jublu mën nañ laa wan ginnaaw. Say doom it bu fekkee ñoo la tax yor am mbégte, doom yi mën nañ laa dëddu wala ñu dogoog yow, lu ne mën na laa dal ci ñoom. Kon mbégte àdduna yooyu dara da cee saxut. Mbégte mii nag ñuy wax nga xam ne mooy bég ci Yàlla subhanahu wa taala, moom day mbég moo xam ni dafay sax, ndax luy màgg lay doon ci xolub nit ki. Dana dem ba àgg ci nit ki dee koy gënal dund, ndax xam na ne ida mit wala mittum aw qutiltum la ila Allah, moom bu dee ci Yàlla la jëm, te Yàlla moom moo sabab mbégteem mi. Te yonte bi waxoon na ci xadis ne man ahabba liqaa Allahi ahabba allahu liqaahu. Képp koo xam ne bëgg naa gaaw a dajeeg suñu borom, suñu borom it day bëgg gaaw a dajeeg moom. Wa man kariha liqaa Allahi kariha allahu liqaahu, xadis bu wér. Farixina bi ma aataahum allahu min fadli. Kon mbégte moomu mbégte mu rëy la, mu am solo. Ay xeet la itam, ba ca jëkk te gën caa kawe mooy nga yëg ko ci Yàlla subhanahu wa taala.
Mooy jëmm Yàlla ci boppam moo la bégloo, nekk gi nga nekk di ab jaamam muy sa borom. Am na ñoo xam ne loolu da leen a neex, dañ ci ñëw ca mujj ga insha Allah dinaa ñëw Sëñ Tuubaa ak mbégte moomu. Te boo gisee mbégte Sëñ Tuubaa yëpp foofu lay dugg, mooy moom nekk gi Yàlla nekk Yàlla, loolu moo ko neex. Gis nañ ku mel ne Qaadi Iyaad ba itam yooyu wax ne wa mimma zaadani sharafan wa tiihan wa kidtu bi axmasi ata'u suraya duxuli taxta qawlika ya ibaadi wa an sayarta ahmada li nabiya. Li tax ma yore ma am ci sama xol mbégte moo xam ne tax na mënuma sax taxaw benn place, ndax mbégte mi itam bu la bu uppee ci sa xol am na nu muy demee noo xam ne mën naa àgg ci yow doo mën a toog sax nag. Mooy di wax ne bu rëyee ba rëy mooy li ñu tudde jël fi rek, jël yi jëli murit yi. Qadi Iyaad wax ne wa mimma zaadani sharafan wa tihaan wa kittu axmasi bi axmasi ataw thuraya duxuli taxta qawlik. Xam gi ma xam ne man bi nga ne yaa ibaad yi maa ngi ci biir jaam ñooñu, loolu moo ma neex neexin woo xam ni tax na fi ne maa ngi yëg mbégte moo xam ne mënatuma sax taxaw fi ma ne. Te loolu gis nañ ku mel ne Cheikh Abu Yazid Bustami nga xam ne daa wax ne moom nangu na yowmal xiyaam bu ñu fa demee lépp lu waaye mas a def ci mooy Yàlla ñu sëf ko ko, ñu sëf ko lépp lu waaye mas a def rek ci lu bon, teñ may ko nag mu taxaw fi kun fi kanam suñu borom, suñu borom di ko wax benn par benn, naa ko si Abu Yazid yaa def nangam, mu naan ko maa ko def, yaa def nangam, mu naan ko maa ko def. Nee na bu lépp àggee nag mu tabal ma sawara man. Maa nga xam ne neexitu wax gi muy wax ak moom naan ko yaa ko def maa ko def, loolu rek moo ko ci neex. Ne bu noppee nag moom bu ko neexee mu dugal ma sawara. Masalan jëmmi bëgg nga xam boo xam ne Yàlla ci boppam moo sabab bëgg, loolu mooy li ci gën a kawe. Léeg-léeg itam li sabab bëgg mooy ubudiya. Ubudiya mooy yëg gi nga yëg sa njaam, loolu yëg-yëg la ci yëgi xol yi, mooy yëg ne yow jaamub Yàlla nga, dangaa te ubudiya mooy nga yëg ne yow dangaa lot, dangaa torox, dangaa réer, dangaa néew doole, dangaa doyadi. Yooyu ay yëg-yëg la yoo xam nit ki da ko yëg. Yëg-yëg yooyu nag farax dana ci yóbbu nit, comme li kenn ci ñoom wax ne lii laddatun fi dillati wa xudu'i wa uhibbu bayna yadayka safka dumu'i. Maanaam su ma toogee fi kanam suñu borom samay ronkoñ di tuuru, may toroxlu fi kanamam di wax waxi toroxlu, keroog lay yëg mbégte moo xam ni moo raw ci man àdduna ak li ci biiram. Mbégte mu kawe la moo xam ne neexut a misaal. Am na kenn ci saxaaba yonente bi, Abbaad ibnu Bishr, ku ñu bari dégg nañ ko. Dafa am xare boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam da doon dem ànd ak saxaaba yi, dama jàppatul ban la ci xare yi, waaye mi ngi ci kutub siira yi. Bi nee ba ca guddi ñu campé fenn, Yàlla dogal si yonente bi wax ko moom Abbaad ak keneen ci saxaaba yi ne ko ngeen wattu, dégg nga am jullit ñi, ñi nelaw yéen ngeen di wattu. Ñoom ñaar ñuy wattu. Bi ñuy wattu nag Abbaad wax ak ka ca des, yaakaar naa Abdullah ibn Mas'ud wala kenn ci saxaaba yi dama fàtte ko turu, ne ko dama bëgg yow nga nelaw, man ma toog bañ a nelaw, su ci kanamee man ma yeela nga ma nelaw nga nelaw, yow ngay wattu. Ñu déggoo ci loolu. Abbaad nag gis ne moom toog gi mu toog nii rek loolu julli mën na fee julli, mu tàmbali julli, mi ngi ngànnaayam di wattu di xool, waaye mi ngi julli. Bi muy julli nag nekk te yéefar yi ñi ngi leen ñëw di leen tuglu ba séen leen. Biñ séenee gis ne kenn rek moo nelawut ci mbooloom jullit ñi, ñu ne nañ ko gaaw fett, buñ ko fettee bu faatoo ñu fekk leen fañ ne ñoom jullit ñi faagagal leen. Bi ñuy ñëw biñ koy fett, wax na ni boobu dafa taxaw di julli, ñu dóor ko fett ci digg ginnaaw, fett gi ñëw ba jam ci biir, waaye taxul mu sëlmal, dafa continuer jàng la mu war a jàng ba rukkoo. Ñu ne moom kat ndekete faatuwul, daal di koy fettaat geneen fett, mu jamaat ko, mu nekk ca rukkoo ba subhaana rabbil azim ba la mu war a wax jeexal mu siggi. Ñu gis ko mu sëggaat nag dem sujjóot, ñu ne moom nag faatu, ndekete faatuwul, ñu fettaat ko geneen fett goo xam ne da ko dal ci paddu, deret ji di sarsari. Bi mu yee mu doog a wéq nag ki ñu ko boole doon Abdullah ibn Mas'ud wala kenn saxaaba yi, wéq ko ngir mu yew. Bi mu yewoo gis deret ji sam ko, mu ne ko yow mënoon nga maa yee bu yàgg. Mu ne ko bu ma ragalu toon ñoom ñu fekk fii yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit ñi faagagal leen sax du ma la yee, ndax maa ngi doon yëg mbég moo xam ni maanaam yëguma lii nga wax sax yëguma ko, maa ngi woon yëg bànneex boo xam ni Maanaam mënuma la ko misaal, bu doon loolu sax du ma àgg, du ma la damay àggale rek. Kon loolu yëg ko ci Yàlla noonu subhanahu wa taala lu am la. Léegi nag mu am mbégte yoo xam ne ci bég ci Yàlla lay dugg, waaye du nga yëg ko ci jëmm Yàlla ji, mel ne yëg ko ci jëmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu day am. Loolu mënees na ko misaale xadis bi imaamul Buxaari nettali te xaddi al Bara Ibnu Azib nettali ko ca gàddaay ga, wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu dikkee Madina, fa ma raaytu ahlal madinati farixu bi shay'in faraxahum bihi, maanaam ni ñu bëgg ci yonent bi ak mbégte mi ñu ci am, gisuma ñu ko mas a am ci kaw suuf, mësuñoo am mbégte mu mel noonu. Nga xam ne boobu dañoo bëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu day dugg ci bëgg ci Yàlla ak bëgge Yàlla subhanahu wa taala. Mënees na koo amit ci bëgg ci alquran masalan, loolu it ba tey day dugg ci bëgg ci Yàlla subhanahu wa taala. Gis nga suñu borom coo ma wax ci alquran ne wa ida ma unzilat suratun fa minhum man yaqulu ayyukum zaadatu hadihi imanan fa amma alladina amanu fa zaadathum imaana wa hum yastabshirun, ak walladina aataynahum alkitaba yafraxuuna bima unzila ilayk. Nga xam ne ñoom dañoo bëgg ci wax Yàlla ji ci alquran, loolu day dugg ci bëgg ci Yàlla subhanahu wa taala. Gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ne guddi gii de wàccee nañ ci man saar woo xam ni la hiya ahabbu ilayya mimma talaat alayhi shams, maanaam saar woo xam ni moom la moo ma gënal, ma bëgg naa ci mu neex ma neexin woo xam ni moo ma gënal mbooleem li jant bi di fenk ci kawam, mooy adduna ak li ci biiram. Te mooy inna fataxna laka fatxan mubinan, Imam Buxaari moo ko nettali. Kon bëgg ci alquran moom day dugg ci bëgg ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye bëgg ci lislaam itam, mel ne suñu borom wax ci alquran ya ayuha nnaasu qad jaatkum mawidatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil muminin qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayru mimma yajmaun. Borom xam yu bari ci borom xam yi ulama tafsir dañ koy firee ne foofu bëgg gi bi fadlillahi mooy bil islaam, ci lislaam ak ci alquran. Alfaraxu bi nasrillahi itam mooy bëgg ci dogali Yàlla yi, te mooy dimbali gi mu dimbali jullit ñi masalan. Loolu gis nañ ko ci alquran, wa yawma idin yafraxu almuminuuna bi nasrillah, dégg nga, ak yu bare bare. Masalan bëgg ci julli itam, gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaa wax Bilaal ne ko bu demee ba sonn ba sonn da ko wax ne ko arihna biha ya Bilaal, maanaam noddal ndax julli jot, ndax nu mën a noppalu, ndax ci biir jullee julli lay yége ab noflaay. Danaa wax sax ne wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati, maanaam balaa xolam a sedd da nekk ci biir julli gi. Xam ngeen ne julli de Yàlla la diggante nit ki ak boroomam. Te nun ci àdduna rek léeg-léeg mu am nituk àdduna gu am daraja goo xam ni kenn ci nun bu ko gisee dana ci yëg mbégte mu rëy, nga xam ne day nekk ca biir jataay ba dana ca fexe ba wax ko mbooleem ay yitteem, di jàmbat yaag lépp, toroxlu fi kanamam, wax ak moom waxin woo xam ni maanaam mbégte mi am ci xolam moo ko waral. Kenn ku ne ci noonu am nga jëmm joo xam ne sori na ci yow sori goo xam ni boo sañoon jamono ju ne ngay jataay ak moom. Loolu nag jataay boobu boo ko mënee amee, boo ko mënee am ak suñu borom tabaaraka wa taala, dara gënu koo rëy mbégte moomu. Moo tax julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dara wax ne nit ki bu fekkee ne day julli, julli gi Yàlla da koy séddoog moom. Bu ne alhamdulillahi rabbil alamina, suñu borom day wax ne xamidani abdi, sama jaam bi kat sant na ma. Bu ne arrahmaanu rahim, mu ne asna alayya abdi, sama jaam bi tagg na ma. Maliki yawmi diin, mu ne majjadani abdi, sama jaam bi jox na ma sama gëdd dëgg-dëgg. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, boo ko waxee ci biir julli, suñu borom ne lii di sama diggante ak yow la, te fi ne nii moom loo ma laaj ma jox la ko. Boo ca tegee ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin, mu ne yow loolu yaa ko moom, te ni nga ko laajee noonu laa la ko joxe. Masalan kon jaam bi yow booy julli yaa ngi di Yàlla ak sa borom, saa yoo waxee mu tontu la ak doonte doo ko yëg. Moo tax nit Yàlla yi dëgg-dëgg, Sëriñ Tuubaa mi gis ngeen dañuy wax ne moom bërëb bu taaru bu rafet bu ko masaa gis yitteem mooy julli fa, julli fa kese la fay xalaat. Maanaam bërëb bu taaru bu jekk julli fa kese la fay xalaat. Moo tax bërëb bu mu dem la muy jëkk a def mooy julli. Te ñoom duñ tàmbalee julli gi ba ñuy jàpp dañuy dala yéege mbégte, ndax xam ne ñi ngi waaj a jaamu seen borom. Buñ taxawee wax allahu akbar, mbégte ma gën a yokk.
Buñ tàmbalee di jàng alxuraan gën a yëg ay yëg-yëgi mbégte. Koor noonu lañ ci yëgee mbégte moomu itam, muy dem rek. Guddi gi itam bu demee ba ñëpp tëdd, kenn ku nekk sa bopp ak la la gën a yitteel, ñoom buñ jugee taxaw fi kenn kanam seen borom, foofu it la mbégte mi gën a gën lañ koy gën a yëgee. Bu ñuy jàngalee lislaam itam di yëg mbégte, ndax dañuy xam ne ñi ngi def la yónte boo xam ne ballighu anni walaw aaya. Buñ yoree alal di ko joxe itam noonu gën a yëg mbégte, ndax dañuy xam ne ñi ngi def ndigalul suñu borom tabaraka wa taala. Buñ toogee fi nit ñi di leen dimbali, wala ñu yërmande ji ñu am ci nit ñi ak dimbal gi ñuy dimbali, xidma yi ñuy def, loolu it ba tey da leen di jural mbégte mu rëy. Moo tax mbégte farax boobu ay xaaj la, ni Abu Nuaym al Asbahani wax ci Xilyatul Awliya, wax ne Abu Saïdin Xazaas moo wax ni mbégte ñeenti xaaj la. Man ngaa bég ci kii joxe, waaye mën ngaa bég ci li muy joxe, mën ngaa bég ci ni mu koy joxee masalan, waaye mën ngaa bég itam ci yow mi ñuy jox nga xam ne ci sa bopp nga bég. Ñett yooyu benn bokku ci. Mu wax nag ne ba ci gën mooy nga bég ci kay joxe. Loolu dañ koy misaal ci ñetti nit yoo xam ni dañoo dem ci buur mu jox leen aw fas ak jaasi. Noonu la ko borom Iqaadul Himam misaale, Ibnu Ajiba, wax ne da ci am koo xam ni moom fas wi ñu ko jox dafa gis ne mën naa faji soxla rek, mu bëgg ngir am na lu muy faj ay soxlaam, kooku jëmmi may gi ci la bëgg. Waaye am ci koo xam ni moom daa gis ne fas wi kat mën naa cee liggéeyal buur bi ma ko jox, kooki ba tey ku kawe la, ku jàmbaar la, ndax moo tane ku njëkk. Waaye am na ci koo xam ne moom daa gis ne buur bi nag jox gi ma jox aw fas, loolu moom mbégte gënu ko rëy, ndax man duma kenn te moom mooy buur bi, kon ginnaaw moom ko jox ko kon bëgg na ma. Mu daal di dolli ko cofeel, fas yéene nag lii ñu ko jox moom xéewal gi mu jëfandikoo ko ci lu neex ki ko jox. Kooku mooy gi ci gën a kawe. Ñu ñëw nag ci yi sabab mbégte moomu, yu bare bari la, xëy na mel ne waxtu wi mi ngi dem, waaye yi koy sabab yu bare bari la. Mënees na ko nit ki dana yëgee mbégte léeg-léeg ci bu teewloo yërmande Yàlla subhanahu wa taala, wala ndax wala nga jëkke dégg aaya boo xam day wax ci yërmande Yàlla, wala xadis boo xam day wax ci yërmande Yàlla. Mel ne ci alxuraan gis nañ suñu borom wax ne wa rahmati wasiat kulla shay, maanaam sama yërmande xajoo na lépp. Xadis aaya boobu aaya boo xam ne mën naa sabab mbégteem xol ci sa xol, ndax da nga xam ne yow lu mën a xew rek yërmande jooju Yàlla génne ci. Wax nañ ne Abu Yazid al-Bustami Yàlla mas na ko wan seytaane ci moom Iblis, ñu waxante lu bari, waaye ca biir wax ja Iblis dana ko ba léegi man maa ngi xaar ne maa ngi am yaakaar ne ëllëg Yàlla dana ma yërëm. Abu Yazid ne ko foofu loolu yow Iblis nooy mën a yaakaare loolu? Mu ne ko Yàlla laa gis mu wax ne wa rahmati wasiat kulla shay, nee na lépp luy shay rek, luy dara rek, lu mu néew néew rek duggal na ko, ma yërmaaneem xajoo na ko. Abu Yazid ne ko xanaa da nga xamul la ci topp, fa sa aktubuha lilladina yattaquuna wa yutuna zakata. Mu ne ko loolu yow sa jikko la, maanaam yow yaay seete yooyu, te seete boobu dafa wax ne dinaa ko jox nangam rek, waaye waxul ne génn naa ci ñenn fi ne ba tey. Fa sa aktubuha mooy dinaa ko jox ñii, waaye waxul ne génn naa ci ñenn. Ginnaaw Iblis nag moo mën a am yaakaar ci loolu, kon yow doomu aadama bi da nga yëg ne yow war nga am yaakaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa am ci xaswatu Uhud, Seydina Omar, hadis bi Seydina Omar nekk nettali te Buxaari ak Muslim yëpp nettali ko, si Seydina Muhammad gis benn soxna boo xam ne doomam da ko réer, mu di ko wër ci biir maanaam bagage yi ak xare bu tas, ba jekke rek gis doom ji rek ab liiram taf ko ci dënnam. Yonente bi wax saxaaba yi ne leen ndax jigéen ji dana jël doomam ji sànni ko ci xal ci sawara? Ñu ne ko déedéet, kii kay xam nga ne xalaatul loolu. Mu ne leen lallahu arhamu bi ibadihi min hadihi bi waladiha, maanaam Yàlla ni mu yërëmee nit ñi moo raw ni jigéen ji yërëme doomam ji ba du ko sànni ci xal. Maanaam loolu mën na la jural mbégte mu rëy rëy rëy. Mooy Yàlla, man dama ko misaal ci ne yaakaar naa xadis bi fu ma ko gisee damay xalaat ni man sama waajuru bopp masalan yërmaane ji ma xam mu ëmbal ma ko, Cofeel gi ma ëmbal ak yéene yi ma yéene, nga xam ne moom bu wóor na ma ne bu fekkoon sawara ci loxoom la ne moom, man boo moom mbir sawara dootuma ko xalaatati moom. Su fekkee nag yonente bi bu la waxee ne Yàlla ni mu la yërëme moo raw yoon ni la sa yaay jooju yërëme, maanaam yërmaane jooju doo xam doo ko mën a xiyaas. Maanaam Yàlla bu la yërëmoon ni sa yaay yërëme, ni la sa yaay yërëme rek mu doy la sëkk yow. Wax ma laa nag mu raw ko nag, arhamu bi ibadihi min hadi bi waladiha. Yooyu day sabab mbégte moomu ci Yàlla subhanahu wa taala. Yëmut ci loolu, yonente bi masalan bokk na ci sabab mbégte moomu ci xol mooy nga yëg Yàlla bëgg gi mu bëgg doomu aadama. Loolu duñ ko seetlu, waaye Yàlla ci Alxuraan bari na yuy tegtale yoo xam day wane ne Yàlla danoo bëgg. Wax na ci Alxuraan ne wa laqad karramna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri wal bahr wa razaqnaahum min altayibaat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdilan. Aaya boobu day wane ne Yàlla dafa teral doomu aadama yi, te teraanga ji ak cofeel bëggum leen bëgg moo ko sabab. Yëmut ci loolu, wax nañ ci Alxuraan ne mbooleem li ci àdduna bi, li ci suuf seeg li ci asamaan si lépp, Yàlla dana ko tàggatal mu di nu liggéeyal nun doomu aadama, nu di ko jëfandikoo num nu neexe. Wax na ne alam taraw anna Allaha saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi wa asbaga alaykum niamahu zahiratan wa batina wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bi xayri ilmin wala hudan wala kitaabin munir. Maanaam xanaa gisu leen ne yéen li ci asamaan si yépp dama leen ko tàggatal, biddiw ya ca asamaan sa ak mboolem li ci kaw dun bi rek, asamaan si suuf si yépp Yàlla dana ko tàggatal, sóob nu ci ay xéewal, sotti ñu ci ay xéewal yoo xam ni yenn yi fës na nu di ko gis, yenn yi mënuñu ko xam ngir biire gam biire ak nëbbu gam nëbbu. Loolu wax na ko ci Alquran ba tey, wax na ne allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda wa anzala min alsamai maan fa axraja bihi min althamarati rizqan lakum wa saxara lakum alfulka li tajriya fi lbaxri bi amrihi wa saxara lakum al anhaar wa saxara lakum alsamsa walqamara daa'ibayni wa saxara lakum alleyla wannahaar wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in tauddu nicmata Allahi la tuxsuha inna al insana la zalumun kafaar. Maanaam Yàlla di leen tàggatal lépp, tàggatal leen mboolem meññet yépp, mu defal leen ko muy ngeen di ko xéewaloo nu mu leen neexe. Géej gi mu tàggatal leen ko ngeen mën cee defar daw ci kaw géej gi ak dugg ci biir ak di jàpp lu leen ci neex ngeen jëfandikoo ko. Tàggatal leen dex yi, tàggatal leen jant bi sax mu leen di liggéeyal ci lu ngeen dul yëg, guddi yeeg bëccëg yi, xéewal yépp mu jox leen ko, lu ngeen bëgg rek mu jox leen ko. Jox leen xéewal yoo xam ne sax bu ngeen ko doon toog di ko wàññi benn par benn du ngeen ko mën a wàññi ngir bariwaay ba. Saxara lakum ma fi samawati wa ma fi ardi jami'an minhu. Maanaam loolu teraanga la yoo xam ne nit ki koy xalaat ni wala ki koy teewlu wala aaya bi bu dikkee ci yow mën na laa sababal mbégte mu rëy ci sa xol. Yëmut ci loolu, bokk na ci tax yi wane ne Yàlla danoo bëgg te mën a sabab mbégte mi, ndax doomu aadama bu yigée ne yow da nga koo bëgg dalee daal di bëgg. Doomu aadama moom li cëpp dañuy wax ne boppam rek la bëgg. Fi ne lu mu bëgg ci keneen it loola itam bànnee xam da caa ne wala dara nekkal ko ci, waaye boppam kese la bëgg. Moo tax xubbu daar jafe li suñ wax ci weeru koor, xubbu daar nga xam ne da nga bëgg kooka te dara sababu ko, nga xam ne yow sa dara nekkalu la ci, loolu lu jafe-jafe la. Ñu bari ci nun ñu bëgg Sëñ Tuubaa lañ, waaye dañu yaakaar ci moom mucc ak mu xet li nu, ak bu nee ba am jafe-jafe nu mu dimbali nu, waaye bëgg Sëñ Tuubaa ngir ne day Sëñ Tuubaa rek, loolu lu jafe-jafe la. Kon boo xamee ne yow Yàlla dalaa bëgg, loolu day sabab ci yow mbégte moomu. Bokk na ci lii wane nag ne Yàlla dafa bëgg doomu aadama mooy gis nga ruux gi mu def ci moom bokkut ak yi mu def ci yeneen mbindeef yi. Ruux googu da ko askan ci boppam, wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi. Nga xam ne yëmut ci loolu, bi mu bindee doomu aadama dafa dajale malayka yépp ne leen ngeen sujootal doomu aadama, ngeen jox ko cër. Malayka yépp sujjoot, fa sajadal malaikatu kulluhum ajmaun. Malayka yépp sujjootal malayka yi de, nga xam ne ñoom laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruna. Ñoom ñëpp mu maase leen doomu aadama ji doog a feeñ, dama bëgg ngeen maase jox ko cër. Ñoom ñëpp ñu maase ter, maanaam nuyu nu, maanaam jox nu cër, tatagal nu. Ka bañoon muy Iblis.
Yàlla da ko génn ci yéen, maanaam da ko dàq ndax nanguta jox cër doomu aadama. Gis nga suñu borom ba mu koy wax lu tax lu tee nga def li ma digle, yaa iblisu maa manaaka an tasjuda li ma xalaqtu bi yaday, loolu la ko wax, maanaam kii maa ko bindal saa bopp, bokkut ak ni ma bindee ñi ci des. Lu tee nga jox ko cër bi ma bëgg nga jox ko. Iblis jàpp ne moo nu gën, mu lànk, Yàlla dàq ko. Waaye Yàlla, Iblis it day gis Yàlla ba mbaax suñu borom bi mooy Iblis ñaan ko ne ko dama bëgg nga bàyyi ma fi, mu ne ko baax na, man nga fay des, ngir mu yàqal noonu ba du nu delluwaat fa Yàlla, wala duñu am li Yàlla bëgg ci nun, du ko mën a am ci nun. Moo tax suñu borom dinu xamal Iblis ne seytaanu yaidukum alfaqra wa yaamurukum bil faxshaayi wallahu yaidukum magfiratan minhu wa fadla. Maanaam seytaan lim leen di woo jëm lépp ak ñàkk la, ak tumuranke ak lu bon. Te man Yàlla fi ma leen woo jëm nag mooy bëgg leen a jéggal rek, ak bëgg leen a dimbali, ak bëggal leen xewal. Loolu wax nañ ko ci Alxuraan ba tey. Léeg-léeg sax ci Alxuraan nga gis mu yedd doomu aadama ne ko yow Iblis mii nga topp dama koo dàq ngir yow, maanaam yaa tax ma génne ko ci sama yërmande, nga xëy suba nag bàyyi ma fi man Yàlla dem toppi Iblis. Loolu nit Yàlla yi am na ñoo xam ne ay yooyu bu ñu ko jàng ba àgg ci seen xol du mën a dem, maanaam da leen jugal kersa goo xam ni dañ ko am ci suñu borom tabaraka wa taala. Wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblis kaana min al jinn fa fasaqa an amri rabbihi afatattaxiduunahu wa durriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu bisa lizalimina badala. Ba tey bokk na ci yi sabab mbégte moomu mooy beneen mbir boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, mooy Yàlla, maa ngi jégalu ci baat bi, yàkkawliku gi mu lay yàkkawliku, wut si gi mu lay wut si, nga xam ne boo defee benn moom mu def 100 ngir wut si la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci xadis bi nga xam ne imaam Buxaari moo ko nettali ak imaam Muslim ak ñeneen ak ñeneen, mooy suñu borom dafa wax ne ana inda zanni abdi bi wa ana maahu ida dakarani fa in dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi wa in dakarani fi mala'in dakartuhu fi mala'in xayrin minhum wa in taqarraba ilayya bi shibrin taqarrabtu ilayhi diraan wa in taqarraba ilayya diraan taqarrabtu ilayhi baa'an wa in ataani yamshi ataytuhu harwala. Mooy man sama jaam bi lu mu jort fi man rek ci loolu laa koy fekk. Maanaam yow loo jàpp noo loo jort ci man rek loolu ci laa lay fekk. Loolu la Yàlla wax. Du ma tas sa yaakaar mukk. Te itam saa yoo may tudd rek xamal ne maa ngi ànd ak yow. Soo may tudd yow kese toog, ma di la tudd ci saa jëmm man kese, bu fekkee ne sañ naa wax baat boobu. Su fekkee da nga may tudd ci biir mbooloo, mooy ngeen nekk kuréel, ma ànd ak mbooloo mu gën a baax ñi nga àndal di la tudd. Te yow jaam nga boo xam ne tekkiwoo lu am solo. Yàlla subhanahu wa taala mi màgg moomee nga xam ne soxlaalu la dara, te li nga def amulu ko njariñ. Suñu borom teg ci ne soo doxee lu toll 10 mètre wut si ma, ma dox mètre, maanaam sibru mooy lii, mooy sa lu toll ne lii rek, boo ko doxee wut si ma, ma dox nee na mètre wut si la. Boo doxee mètre wut si ma, ma dox kilomètre wut si la. Su fekkee da ngay dox, man damay daw gàttandu la. Loolu yooyu day yëngal mbégte ci xolub jaam bi bu ko xamee ci Yàlla. Imaam Ahmad nettali na ko ci beneen riwaaya, mooy suñu borom dafa wax ne yabna aadama qum ilayya amshi ilayk wamshi ilayya uharwiru ilayk. Yow doomu aadama ji, boo amee yéene jug rek wut si ma, ne damay dox man wut si la yow gàttandu la. Su fekkee da nga am yéene nag dox nag, man ma daw gàttandu la. Moo tax dikk na ci afar boo xam ni ñu bari indi nañ ko, ku mel ne imaamul Ghazali ak ñeneen ak ñeneen, mooy li sunu borom masa wax yu Seydina Daawuda alayhi salaam, nga xam ne da ko wax ne ko Daawuda law yaalamu almudbiruuna anni kayfa intidaari lahum wa rifqi bihim wa shawqi ila tarki maasihim lamaatu shawqan ilayya wa taqattaat awsaaluhum min mahabbati. Ya Daawudu hadihi iradati fi lmudbirina anni fa kayfa iradati bilmuqbilina alay.
Ne suñu borom da wax Seydina Daawuda ne ko ñi nga xam ne dañ ma wan ginnaaw, bu ñu xamoon xaar gi ma leen di xaar bëgg ñu delsi, ak ñeewante gi ma leen ñeewante, ak cofeel gi ma am ci bëgg ñu bàyyi seen mooy yooyu te wut si ma, buñ ko xamoon ñoom danañ dee ngir ak cofeel ak kersa. Ne ko loolu nag mooy man sama nammeel, loolu mooy sama coobare ci ñi nga xam ne dañ maa wan ginnaaw. Kon ñi ma wut si nag, kon xanaa nan laa war a def ak ñoom? Yooyu ak yi mel ne moom mel ne maa ngi ci guddal ba ci njëggal. Mu ngi suñu borom ni muy waxe njëggal gi mu ëmbal doomu aadama. Gis nañ ci alxuraan mu wax: qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. Maanaam ñi nga xam dañoo def yu ëpp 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 ba jàpp ne ñoom yàlla dootu leen jéggal, ñooñu suñu borom da leen a wax jëmale ci ñoom kàddu yi ne leen bu leen naagu mukk jàpp ne du ma leen yërëm. Si yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci beneen xadis ne bi imaamu Tirmisi nettali, mooy li mu wax ne yabna aadama innaka maa daawtani wa rajawtani gafartu laka maa kaana minka wala ubaali. Yabna aadama law balagat dunubuka anaana samaa summa astaghfartani gafartu laka wala ubaali. Yabna aadama law ataytani bi quraabil ardi xataaya summa laqitani la tusriku bi shay'in la ataytuka bi quraabiha maghfira. Mooy say bakkaar bu tolloon ni feppi suuf si ñu tegale ko ba ca asamaan sa, bu bari woon noonu moom bakkaar yi nga def, te loolu kenn mënu ko defee noonu. Maanaam suuf si yépp di bakkaar ñu tegale ko ba ca asamaan sa lépp di bakkaar ci yow. Suñu borom nee na bu fekkoon loolu nga yor ci bakkaar, soo ñëwee fi man jéggalu ma rek te xam ne maa yàlla bañ maa booleeg dara, ma dal lay jéggal te du ma ci seet dara moom. Boo ko loolu boo ko boolee xéewal yi la yàlla defal ni tàmbale ko ci gis bi ngay gis ak dégg gi ngay dégg ak dox gi ngay dox ak wax ji ngay wax ak masalan lu mel ne nelaw, da ngay tëdd rek di xaar xéewalug nelaw di wëlbati ko wëlbati ko at jekk-jekk gis ne nekkoo fi, maanaam loolu defoo ko, defoo ci dara, yàlla la ko yónnee xéewal googu. Boo demee ba noppalu ba noppalu nga gis ne dellusiwaat nga. Xéewal googu ni mu nekk ci nelaw noonu la nekk ci wax, noonu la nekk ci des yëpp. Xéewal yooyu nag bu moom day yooyu yëpp day sabab mbégte moomu. Rawatina nag ñu xam ne suñu borom li mu wax ci alxuraan wa huwa maakum, wa huwa maakum aynama kuntum, foo mën a ne maa ngi ànd ak yow. Loolu sëñ bi wax ju rëy la yoo xam ne mën naa sabab ci yow mbégte. Am na kenn ci nit yàlla yi koo xam ni danaa àgg ci xaalu na ma yàlla jégal, du ànd, du mën a téye jëmmam ngir mbégte mu ëpp. Buñ ko waxee mu ne leen dalika bi anna allaha mawla alladina amanu. Maa yàlla nun dañoo am kilifa, dañoo am koo xam ne dañuy taxaw, dañoo am koo xam ni su dafa nekk ak nun waxtu wu ne wa huwa maakum, te almaru maa man ahabba, yu maaan yooyu la doon yëg. Kon loolu mooy gàttaluk si yi sabab mbégte moomu. Bu ñu ñëwee nag ci mbégte moomu ni muy feeñee, suñu fekkee waxtu wi kii nañu tellement ni muy feeñee, mën naa feeñ ci anam gu bare bari. Mën nañ ko tàmbalee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bi Ibnu Maaja te nettali ne moom Abu Bakrata radiyallahu anhu moo ko nettali, wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko dara masaa bégal, bu masaa bég, xarra saajidan shukran lillahi tabaraka wa taala. Maanaam bu fekkee ne yonente bi saa yu masaa yëg mbégte rek day daal di sujjóot. Loolu ci ni muy feeñe la nit ki, nit yàlla yi dëgg-dëgg nga xam ne ñoom mbégte moomu mënta ëpp ëpp ba ëpp ci ñoom, ndax seen xol moo gën a rëy mbégte moomu. Ñoom danañ ko feeñale ci sujjóotal yàlla subhanahu wa taala, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa defee. Ku mel ni Abu Bakr Siddiq, gis nañ moom it mbégte moom daana ko dab, rawatina keroog ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee bëgg gàddaay, te Abu Bakar tàggoo ay yoon, yonente bi ne ko toogal rek. Benn bis nee na digg bëccëg mu ñëw ca kër ga moom Seydina Abu Bakar, te dawu fa ñëw bëccëg. Bi mu ñëwee daal ne Abu Bakrin defaral say bagaas, am na ndigal ci gàddaay te nooy ànd. Abu Bakar wax nañ ne Seydina Abu Bakar dafa bégg a bégg a bégg ba ay ronkoñam di tuuru, mu ne ko ndax dañuy ànd maag yow gàddaay? Yonte bi ne ko waaw, loolu la yàlla digle. Nee na mu bégg ba ay ronkoñam di tuuru. Koo gis nga leen la ci mbégte moomu. Mën naa jàng, mas na ko jàng itam madahir yi, mas na koo jànge ci Seydina Ubay ibnu Kaab, nga xam ne benn bis yonente bi dana ko yow dey Inna Allaha amarani an aqra alayka lam yakun alladina kafaru. Mooy Yàlla moo ma digal ma ñëw jàng fi sa kanam saaru lam yakun alladina kafaru. Ubay Ibnu Kaab ne ko wa sammaani lak, daa tudd sama turu ne la nga jàng ko fi sama kanam. Mu ne ko naam, waaw, noonu la ko Yàlla tuddee Ubay Ibnu Kaab mii na nga jàng saar wi ci kanam. Ubay yu daal di am mbégte moo xam daal nga ñëw gis mu daal di jooy min bik min shiddatil farax, mu daa tàmbali jooy jooy yu métt ngir mbégte mu ëpp. Loolu ci mazahir farax yooyu la bokk. Soxna Aysa radiyallahu anha keroog tuuma ja nga xam ne moom lañ ko tuumaloon, ba nga xamee ne Alxuraan ñëw na seetal ko, yaayam da ko wax ne ko jugal dem ca yonte ba nga jéggalu ko. Waaye soxna Aysa dafa wax ne ko laa aqumu ilayhi wala ahmadu illa Allah, man Yàlla rek laay sant tey. Nga xam ne foofu mbégte moo ko jàpp mu ëpp ba mu fàtte sax yonte bi sallallahu alayhi wasallam ne war na koo sant, ne Yàlla rek lay sant. Loolu mënees na ko jànge foofu. Loolu bokk na ci màndargay mbégte moom yi. Ba tey mënees na ko jànge ci Sayyidina Kaab Ibnu Malik, keroog bi nga xamee ne lu gudd la, keroog bi nga xamee ne demutoon ca guerre ba te dara tënku ko woon itam, bi yonente bi ñëwee mu xamal yonente bi ne ko man aw moon benn ngànt, waaye daa damaa demutoon rek. Yonente bi wax jullit ñëpp ne kenn ku ne na nga ko beddiku, bu ko kenn wax ak moom, bu kenn def ak moom, ba ci soxnaam sax dañ ko mujj aaye, ñëpp beru ko. Waaye moom moo nettali ci xadis bu gudd ci saxaa yi, mu nettali ne bis bi ma déggee kuy ñëw di yuuxu ca kaw naa ma Kaab bégal, ci laa xam ne Yàlla jéggal na ma. Fa xarartu saajidan, lam njëkk a def mooy daa sujjóotal Yàlla sant ko. Waaye nee na bi waa ji agsee yëmmu ci lool, nazaatu lahu thawbi fa kasawtuhu iyahuma, maanaam booba nee na sawbayya mooy ñaari yére rek laa amoon, mu bëgg tubéy rek laa amoon ci àdduna, yoru moon yeneen yére, waaye damaa daal di gaaw simmi sama ñaari yére yooyu, fexe ba lëkkaayu rek jox ko ko. Waa ji ma doon bégal dama ko ko jox, ki ma ne Yàlla jégal na la indil ma xibaar bi, dama ko daal di jox. Wastaartu thawbayn, nga xam daa mujj àbb yeneen yére fi ne mujj toon, nga xam desiwut benn yére, la mu yoroon ci yére da ko jox. Gis nga de, loolu mooy jël bi ñu defar jëli murid rek, nga xam ne gis nga moom daa jël ay yéreem joxe. Yemut ci loolu, nee na ma dem wuti jàkk yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee nee na Talxatu bnu Ubaydillah moom kese moo jóg ñëw fekk ma fi ma ne mu ndokkeel ma. Nee na loolu di duma ko fàtte ba mukk, tax na Talxa ma jàpp ko jàpp koo xam ne jàppewuma ko keneen ci muhaajiroon yi. Nee na bi mu ñëwee itam yonte bi ci moom it dama ko fekk mu bég ba ñëpp xar ko xam ko ci xar kanam, ndax yonte bi bu masaa bég da nga koy xam ci xar kanam bi. Mu ne ma abshir bi xayri yawmin marra alayka mundu waladatka ummuk, ne ma Kaabu na nga bég, bis bii day ba nga juddoo ba léegi bis bii mosoo am bis bu mel nii, ndax Yàlla jéggal na la te wax na ko ci Alxuraan subhanahu wa taala. Nee na ma laaj ko waaw mbégte moomu fu mu jógee, amin indika, yow ci yow la bàyyi ko wala ci Yàlla la bàyyi ko? Mu ne ma ci Yàlla la bàyyi ko, Yàlla ci moom ci la mbir ma bàyyi ko. Nee na ma daal di ñëw ba fi kanamam subhanahu ci yoon kanam yonte bi sallallahu alayhi wasallam, ma ne ko bokk na ci ni ma bëgg a tuube nag mooy mboolem li ma yoroon ci alal lépp tey jox naa ko ci yoon Yàlla, jox naa la ko. Daal di joxe li mu yor lépp. Yonte bi ne ko amsik alayka ba'da malik, da nga ci téye dara, bul joxe lépp, amul loo ci téye ngir nga mën ci dund ak sa njaboot. Ne ma ne ko kon la ma amoon ca Xaybar moom loolu laa ci téye, li des lépp joxe naa ko. Maanaam kooku ak yeneen ak yeneen yu bare bare, kooku da ngay gis ne mbégte moom fi mu ko yóbbu. Seydina Ubay Ibnu Kaab ba mu ko déggee daal dinay sujjóot, yëmu ca joxe ay yéreem, yëmu ca lim am lépp mu joxe ko, mu joxaat ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak lu mel ne mbégteem Seydina Abu Hurayra, moom moo nettalil boobam ne da doon woo yaayam ci lislaam, yaay ji gàntal ko ba pare wax ko lu ñaaw ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mu metti ma lool ba ma àgg ci di jooy, ma dem ci yonte bi jàmbat ko ko ne ko dama bëgg nga ñaanal ko mu dugg ci lislaam. Yonte bi daal ne allahumma ihdi umma abi Hurayra, Yàlla na ko Yàlla gindi. Nee na ma dellu ci kër ga, ba ma delloo rek fekkoo ndakate ma ngay sangu, ba mu génnee ne ma dama bëgg a tuub, ne ma ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nee na ma bëggaat ci nag mbégte moo xam ni ab kii minal farax, noonu la ko waxee, mbégte moo xam ne daa jur mbég, daa àgg ci mënatuma téye samay ronkoñ di jooy jooy yu métti, ñëw ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ko. Mi ngoog muy dem rek saxaaba yépp Seydina Anas ibnu Malik wax na ne keroog bi sàmm bu arab boobee ñëwee ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj kañ la saa, la ko yonte bi wax ne ko loo ko waajalal? Mu ne ko waajaluma ko lu bari, waaye man de bëgg naa Yàlla akub yonenteem. Yonente bi ne ko anta maa man ahbabta, mooy kenn ku ne kam bëgg rek ëllëg yowmal xiyaam kookee lay àndal. Kookee buy de maanaam kenn ku ne ki mu bëgg rek la, ki mu bëgg lay àndal waxtu wu ne mi ngi ànd ak moom, bu ko yëgee bu ko yëgut. Nee na keroog bi xadis bi rote, saxaaba yi bëgg nañ ci mbég moo xam ne mësuñu koo bëgg ñoom saxaaba yépp. Anas ibnu Malik gis nga ci riwaaya bi day nett li moom di wax ne man kat bëgg naa Yàlla, bëgg naa yonente bi, bëgg naa Abu Bakar, bëgg naa Omar, noonu la ko limee. Kon loolu am na koo xam ne ci saxaaba yi Seydina Muhammad da ko mos a wax ne ko yow day Jibril mi ngi lay nuyu. Mu ne ko Jibril wa hal yaarifuni Jibril? Jibril kon xam na ma. Mu ne ko xam na la de, ndax li ngay jàng suratul Ixlaas daa bari loolu ci la la soppe. Waa ji bégg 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 ba jooy fa jooy yu metti fi kanam yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yooyu yu bare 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 la mbégte moomu day kii ku ne xam na ci maanaam am na kenn ci ñi toppoon Sëñ Tuubaa muy Cheikh Sidi Ahmadou Dismo, Cheikh Mouhamadou Misk moo ko nettali ci karaamat Cheikh Bamba, wax ne moom dana am xaal boo xam ne xaalu mbégte bu ko daa dikkal boo xam ne da ko daa yóbbe ci reetaan nag, moom reetaan yu metti la daa reetaan bu ko mës a dikk bégg rek moom ku ay axwaal yi da ko daa dikkal, wax ne photo Sëñ Tuubaa bi rek mosu ko mën a gis, bu ko gisee rek dana ko jural xaal boo xam ne daanaka du mën a téye boobu. Benn bis nag nee na muy julli ànd ak sëriñ bi di julli suñ mag bi, waaye mu yëg xaal boobu ci biir julli gi, te julli xam nga war su cee reetaan, war su cee def yenn ay sànni loxo wala leen, loolu lépp xëju ci daanu jël yooyu mënta nekk ci biir julli, ndax bu julli gi da yàqu. Waaye nee na mu fexe ba téye boppam, sàmm teggi ni julli gi. Bañ sëlmalee, sëñ bi daa sëlmal rek ne ko ahsantal adaba ma Allahi, ne ko ni nga def noonu rek lañ war a doxale ci Yàlla, teggin yooyu rek lañ war a sàmm, maanaam yooyu wari su ko feeñal ci julli. Booba karaam Cheikh Bamba doon net li wane ne loolu sëñ bi kii maanaam waxu ko ko, waaye sëñ bee ko xam ci baatin. Waaye day yëg ne kooku gis nga farax boobu dikkal na ko. Farax boobu ni muy amee ci Yàlla itam noonu ko ko yëge ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ kenn ci saxaaba yi, xadis bi soxna Aysa net li te wax ne benn saxaabi yi moo mas a ñëw ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam janloog moom, ñëw ba agsi ci yonte bi janloog moom ne ko yaa rasulallahi wallahi innaka la ahabu ilayya min nafsi wa innaka la ahabu ilayya min ahli wa maali wa ahabu ilayya min waladi wa inni la akunu fi lbeyti fa adkuruka fa ma asbiru xatta aatiyaka fa anduru ilayka wa ida dakartu mawti wa mawtaka araftu annaka ida daxalta aljannata rufi'ta maa annabiyin wa inni ida daxaltu aljannata xashitu an la araak. Sun yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam, giñ naa ci Yàlla ne yaa ma gënal saa bopp. Xam nga loolu mbégte la, ñëw jàkkaarloo yonente bi nag giñ naa ci Yàlla ne yaa ma gënal saa bopp, giñ naa ci Yàlla ne yaa ma gënal sama mbokk yépp ak sama waa kër yépp ak sama alal yépp, samay doom ak ñépp yaa ma leen gënal. Su ma nekkee ca kër ga nag léeg-léeg rek du ma mën a muñ ma ñëw gis la xool la, waaye gis bi ma léegi gis a gisaat damay ragal bu ñu demee aljana nga nekk foo xam ne du ma la mën a gis, te man ma nekk foo xam ne du ma la mën a gis, loolu laa ci ragal. Bi mu ko waxee falam yarudda alayhi nabi, yonte bi tontu ko dara, ndax loolu wax jooju mënu su cee tontu. Ci la Yàlla wàcc aaya bu wax ne wa man yuti llaha wa rasul fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa suhadaai wa salihin. Xaalid ibnu Maadaan wax nañ ne doom ji Abda wax na ne buñ demee ba guddi jot bala moo tëdd dañ koy dégg muy wax rek, di wax di tudd yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, di tudd saxaaba yi Abu Bakar ñoom Omar. Jekke gi rek mel ne xaal bi da ko dikkal mu wax ne hum asli wa fasli wa ilayhim yaxinnu qalbi taala shawqi ilayhim fa ajil rabbi qabdi ilayk. Nga xam ne wax ne gaañooñu daal ñooy samay cosaan, ñooy samay bokk, ñoom daal rek laa sopp, te it namm gi ma leen namm yàgg na. Suñu borom daal maa ngi ñaan daal nga jël sama ruugi rek naa faatu daal dellu fekk sa gaay. Loolu farax boobu moo ko wéral, ndax xam nga dee moom xam nga ñu bari boo wéete yow kese te yoroo benn xaal fi ne moom du doon lu neex. Muy dem rek Abdullah bin Mas'ud, Seydina Abdullah bin Mas'ud ginnaaw yonte bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bu daa moytu turu yonte bi, ndax fu mu ko tuddee rek day jooy jooy yu metti.
Ki ñuy wax Omar ibnu Maymun mu wax ne daanaa dem ci jataayam, dawul nangoo tudd Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, waaye benn bis lay wax ba ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek ne xaala, di wax ne diw wax na ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne, ñu jékki-jékki mu ne tekk, bi mu ne Rasulullahi rek ci la ne tekk, mënta dem, ñu gis mu ñaqutooy xëpp, ronko ñi tàmbalee sotti ko. Qaadi Iyaad sax nettali na ci Shifa wax ne am na benn soxna su baax su ma sa ñëw soxna Aysa ginnaaw yonente bi, ne ko dama bëgg nga may ma ma xool rek xabru yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga ci néegi soxna Aysa lañ ko denc, di ko ñaan, di ko sarxu ba soxna Aysa muril ko xabru bi rek, mu di ko xool foofee, nee na mu fay jooy, xam naa mbég mu ëpp, waaye daa daal di jekkee rek sedd guy faatu foofee ci bërëb ba moom jigéen jooju. Kon mbég moomu des koy ni ñu koy yëgee ci Yàlla, noonu lañu koy yëgee ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallama. Loolu mënoon naa ci wax lu bare bare, waaye damay bañ waxtu wi dem. Lu mel ne ansaar yi ak Zayd ibnul Arqam. Zayd ibnul Arqam masalan, man maa jeexale foofu ci maanaam ci misaal yooyu. Moom yonte bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ba jege ko, jàpp nopp bi, yëngal ko, daal di ree fi daal di koy ree. Nee na waaye mbégte moomee ma am keroog, suñ ma waxoon ne nga des fi, maanaam doo faatu mukk, ak benn ak diggante boobu yonte bi doon jàpp sama nopp bi ak kii, ñu tegal ma ko ñaar yooyu, neen diggante bee ma ko gënal, maanaam des fi ila yawmi din xuld. Zayd ibn Arqam. Mbégte moom ni nga koy amee ci Yàlla, ñi ñi di ñi léeg-léeg nga yëg ko ci yonte bi, noonu lañu ko yëgee itam ci kilifa yu baax yi. Sëñ Tuubaa mi ci misaal rek, Sëñ Tuubaa sëñ baax bi, sëñ mag bi, léeg-léeg nga yëg mbégte ci moom moo xam ni boo tiiwut sa bopp wala sa moo tegg nee ñu wax, mën nga wax lu ëpp wala mu yóbbu lu fa ëpp, waaye mbégte moo ëpp moo ko waral. Waaye nag am na ñoo xam ne duñ bég bég it duñ wax lu ëpp, duñ wax itam lu juyeeg sharia, loolu am na, te loolu mooy li gën nag, mooy li gën a mat itam. Loolu dinaa ci misaal lu bare bare bare. Cheikh Nasiruddin as moom borom Sanosi, sëñ Siréloo, Cheikh Nasiruddin, sëñ moom ñu gën koo xam sëñ Siréloo, dama dégg ci ñuy nettali, te mi ngi ci xuratu téere biñ di dajale jaar-jaar yi mag ñi, wax ne danaa wax ni Sëñ Tuubaa keroog ba mu ñëwee Sanosi dafa am ay kilifa yu ko gàttandu, bëggoon koo daloo, mooy bi mu jógee ci géej gi jaar fa. Nee na nag sëriñ bi romb leen fa, ñëw ba ci moom, xëy na ñee jàppoon ne ñoo gën a mën a ganale sëñ bi, ñu bëggoon ko daloo, waaye sëñ bi romb leen ñëw ba ci moom, laaj ko ne ko fan la ñuy wàcce, ana dal ba. Waaye dafa wax ne kàddu googee de, maanaam fii ci àdduna gisaguma lu neexe noonu ci man, maanaam bu ñu demee yowmal xiyaam nag mën naa am xëy na ma doog a seet ba xam dana am lu fa mel ni kàddu googu, waaye kàddu googu nee na mosuma gis lu mel noonu. Ana dal bi fu ni wàcc, maanaam mbégte dugg na ko moo xam ni jur na ci moom bànneex boo xam ni yigaat na ko ci sëñ bi ndax kàddu gi. Gis nga dinaay wax lu bari bari ne wax ji sëñ sunu kilifa gii di wax Cheikh Mouhamadou Mountakha wax ne yowmal xiyaam bu ñu fa demee ne moom sëñ ba rek lay wuti, loolu it ci cadre boobu lay dugg, mooy mbégte moomu, mooy moom jamono ji mu koy wax yëg na ci sëñ bi mbégte ak cofeel goo xam ne tax na sëñ bi rek la xolam gis booba, loolu ci mbégte moom lay dugg. Am naa sama jeneen waajur boo xam ne danaa ko nett lu bare bari, moo xam ne danay wax wax ju xaw a mel noonu, day wax ne moom bu ñu demee yomal xiyaam sëñ bi ak mbaaxam àgg na ci mën a wax suñu borom ne ko nga maanaam lu nit ma sa def rek ci lu ci ab safaan nañ ma ko sëf te man ma dugg sawara, ñoom ñëpp ci dugg àjjana. Loolu ak mbaaxu Sëñ Tuubaa weesu na foofu. Waaye nee na bu ñu fa àggee sawara soosé Sëñ Tuubaa ne moo may dàqal àjjana, ndax àjjana ju Sëñ Tuubaa nekkul neen sawaraa ko dàq, maanaam moom jëbëra bërëb boo xam ne sëñ bi nekkul wax ne moom sawara la ci moom. Loolu ba tey day dugg ci mbégte mi, moom boobu yëg na Sëñ Tuubaa dem sawara yi daa mi diin moom noonu ñëpp àjjana la ñëpp insha allahu taala. Waaye yëg na ci moom mbégte moo xam ne juróon na ko bànneex boo xam ne mu waxee noonu, loolu farax moo ko jur. Gis nga sëñ Bay Jaxate dana wax wax ju mel noonu, léeg-léeg mu xëy ne sëriñ si yéen ñëpp te ngeen xëy daje bés ñëw def nii def jébal ko seeni kurus. Xam nga loolu waxin yooyu bari na loolu ci waxe sëñ Bay Jaxate, waaye ci farax boobu lay dugg. Mu am nag loo xam ne mooy siddatul farax, kooku nag mooy ab jël moom. Siddatul farax moom mën nañ ko dégg ci xadis boobu ma njëkkoon wax ci njëlbeen gi, mooy ki nga xam ne dafa yoroon ay bagaasam ak lekkam ak naanam tam réer ko, mu jàpp ne day faatu, ba mu demee ba gisaat ko bég mu ëpp tax mu wax ne suñ borom, yow sama jaam bi, man sa borom maa ngi lay sant.
Maanaam Yàlla la def jaam bi moom, yow sama jaam bi, yow suñu borom, yow sama jaam bi, man sa borom. Nga xam ne yonte bi daa wax ne allahumma anta abdi wa ana rabbuka, Yàlla yow yaay sama jaam, man maay sa borom, maa ngi lay sant. Xam nga loolu yonte bi dajaa teg ne axtaa min shiddatil farax, maanaam loolu mbégte mu ëpp moo ko jural. Mbégte mu ëpp dalay jural sa xel sax dootu fi ne, mbégte moom bu ëppee. Loolu nag ak manqué la, dinañ ci ñëw léegi insha allahu taala. Donte nag ñu bari ci maanaam taalibe ak murid yi loolu da leen di neex, waaye loolu du mat. Li gën a mat mooy bañ a àgg ci farax boo xam ni da lay jural ay njuumte, ndax axta xata bu ci amee rek loolu moom loolu am na ci. Waaye nag am na ñoo xam ne du manqué ci ñoom. Masalan fii moo koy waaj wax ni du ci manqué moom, ndax Seydina Muusa loolu dama ko ci misaal rek, waaye loolu du manqué foofu. Maanaam Seydina Muusa dañoo gis keroog bi suñ borom waxeek moom tam ne ko rabbi arini an anzura ilayka qaala lan tarani walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani fa lamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusa sa'iqan. Maanaam suñ borom daa wax ak moom wax ji neex, mu ne ko dama bëgg nag nga may ma ma gis la. Mu ne ko yow mënu maa gis, léegi da ngay bàyyi ma feeñu maanaam montagne wi, su ko attanee rek nga xam ne da nga ma mën a gis. Suñ borom bi mu sànnee dara ci leeram, tajalliyaat yi mu def ci montagne bi rek, Seydina Musaa moom daa xëy daa xëm. Ba mu xamee ba ximbali ko nag dane subhaanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minina, awwalul mu'minina. Maanaam te gis nga Noox moo ko jiitu, mu ne awwalul mu'minina, man maay awwalul mu'minina, maay ki jëkk ci da nga am ñi gëm Yàlla. Loolu mas na ko firi mu leer ne, waaye mas na ko firi ne xaw naa jege lii ni wax ne, ndax moom Noox ak ñooñ ñoo ko jiitu woon, te mu ne awwalul mu'minina. Kon farax boobu da lay yóbbu rek ci dema noonu. Loolu mas na ko jàng ci saxaratu Muusa ba tey, wala sax so Sayyidina Yuusuf alayhi salaam keroog ba mu génnee jigéen ñi dañoo bëgg a bëgg ba jël paaka di dagg seeni loxo, fa qatta'na aydiyahunna wa qulna xaasa lillahi ma hada basharan. Ñoom daal di koy génne sax ci cadre doomu aadama ne kii du doomu aadama, kii malayka la, in hada illa malakun karim. Loolu da nga koy dégg itam ci waxi nit Yàlla yu bare bare bare. Léeg-léeg nga gis ci koo xam ni day wax suñu borom waxanteeg moom loo xam ne moom ci moom xam na ne mënu ko, ndax doomu aadama gi mënu maanaam doomu aadama am na yoo xam ne mënu ko, kàttanam àggu fa. Gis nañ kenn ci nit Yàlla yi ko wax suñu borom ne ko wa bi ma chita fi hawaaka xtabir ni faxtiyaar yi ma kaana fihi ridaak. Lu la neex rek mën nga koo nattoo, nattu bu la neex teg ma ko, loo ma teg rek attan naa ko. Suñu borom nattoo ko li ñuy wax xasrul bay bawli, mooy mënta tuur ndox. Waaye mu amee ñaari fan ñetti fan daa mujj yëg ne ah seen waa ji kat la mu doon wax dara amu ci ndekete. Nga xam day dem ci marché ba xale yi mu leen jox ay di leen neexal ne leen ñaanal leen seen baay bi nga xam ne day du wax lu wér, day wax loo xam ne dara wéru ci te xam ne mënu ko. Suñu borom da koo teggi. Maanaam suñu borom xam nga am na yoo xam ne attunoo ko, waaye mbégte moomu ak cofeel googu mooy tax ak bëgg a dab bànneexu ki nga bëgg ci moom mooy tax nga bëgg a wax loo xam ne yoo xam nga ne mënoo ko. Te loolu bari na lool ci waxi nit Yàlla yi. Day gis koo xam ne wax ne ko law qaala tiihan xif ala jamril gada la waqaftu mumtathilan walam ataraddadi. Maanaam bu ne woon taxawal ci kaw xal yi ma taxaw fa, te loolu xam nga ne xal yi bu fa taxawoon du fa mën a yàgg xëy na. Gis nañ koo xam ne ñoom nit Yàlla day wax ne walaw adabtani fi nnaari xatman daxaltu mutaawian wastal jaxiimi ida kaana aljaxiimu ridaaka anni fa ma daaka aljaxiimu siwa naimi. Mooy su ma ne woon duggal sawara, damay jàpp ne sawara boo mooy dàq aljana, damay daal dugg rek, ndax ginnaaw moo ko neex foofu, kon fa la xéewal nga ne foofu moom moo neex. Waaye sawara xam nga mëni su fa yàgg, yal na Yàlla musal ci sawara, wal xiyaazu billahi taala. Gis nañ ci ñoom ñoo xam ne seen mbégte da leen di àgg ci ñuy waxanteeg suñu borom ci am na koo xam day wax ne suñu borom maa ngi lay damaa bëggoon nga arriéraat mbir yi ba ci yow ma alastu, keroog ba ngay wax alastu bi rabbikum ñu naan balaa mbir ma yem foofa rek nga xam du ko weesu. Xam nga loolu it lii xas na am ba noppi mëntut a nekk. Waaye loolu masaa'iru farax yooyu moo koy jur, mooy yëg-yëgi mbégte yooyu. Mooy li mu wax ne taalaw bina xatta nauda kama kunna fa ma ahdana xuntum wala ahdakum xunna wa natruka washyan wal wushaata wa tairan guraban li waqil bayni fi rab'ina ganna wa natwi bisaat al atbi wal xubbi wal jafa wa narmi siwa wal bayni layta siwa yafna. Lu bare bare bari la mbégte moom itam ni ma ko waxee mii nga xam ne moom lay tudde shiddatul farax. Shiddatul farax bi mbégte mu ëpp moomu lu xaw a am danger la moom, loo xam ni xëy na Yàlla mën na cee bañ a topp ñam dal, ndax suñ borom Yonente bi wax na ne loo xam ne njuumte la ak fàtte ak lu ñu la forcé, loolu du la ci topp. Waaye nit ki mën na ko wax ba wax ca baat yoo xam ne tey masalan mën na koo jural ab safaan, mën na ko alak. Teew nag mbégte bari na ay njariñ, ndax nit ki bu bëggee ci Yàlla dëgg-dëgg dana ko tax a sant Yàlla. Mbégte moom it màndargam gëm Yàlla la, te ngëm Yàlla dong moo ko sabab itam. Nit ki gëmul Yàlla du yëg mbégte moom. Ba tey it ki bëgg ci Yàlla noonu ak ci xéwal Yàlla yi dana ko tax mu yéene ñëpp jàmm itam, mu bëggal ñëpp lu baax. Nit ki nga xam ne itam la tax mu bëgg ay nattu la, ndax léeg-léeg nit am na ci ñoo xam ne nattu yee neex ci ñoom, loolu day am. Nattu yooyu bu fekkee dafa neex ci yow, loolu itam jege Yàlla lay tegtale. Nekk noonu itam boo bëggee ngir tuub jéggaluk suñu borom wala yooyu, bu fekkee yëg-yëg yooyu moo tax nga bëgg, mooy njéggaluk suñu borom ak ni suñu borom baax ak ni mën a jéggale yooyu, dana tax nga moytu ay bàkkaar, xam nga. Dana tax it ngay bëgg ñëpp, yéene ñëpp jàmm, doo bañ kenn. Waaye am na itam ay danger. Danger yi mooy mën laa yóbbu ci yaakaar ju ëpp joo xam dana tax dootoo ragalate Yàlla. Yal na Yàlla musal ci loolu. Moo tax daal mu am ay dawaabit yoo xam ne ci la ñuy jeexale, bu fekkee ne waxtu yi mel na ne maa ngi koy yóbbu. Waaye dawaabit yi ci gàttal rek dañuy wax ne jëmmi mbégte mi moom kenn du ko àtte, la muy jur loolu la àtte lislaam yi dal. Su fekkee lu baax la, mbégte moom mu baax la. Su fekkee lam jur du lu baax, mbégte moom du lu baax. Loolu mooy gàttal gi, loolu mooy gàttal gi. Su ko defee itam am na ñoo xam ni ba mu leen di dal ci dëggu la, nga xam ne ak dëggu moo leen ko yóbbee, ci dëgg lañ ne. Ñooñu itam la leen ca gaar Yàlla du leen ca topp li ci ëpp. Su fekkee nag du lu dëggu ci ñoom, nga xam ne lu ñuy def def lu la te nekkul ci ñoom, lu ñuy feeñal seen bopp te nekkul ca, ñooñee boo la ca yàllay topp. Te loolu moom saa yu amee rek, mbégte mi saa yu amee, nit ñi ci moom dañ xàmmee kii ndax li muy def dëgg la ci moom wala lu dëgg ci moom. Li waa ji wax ne ida stabakat dumu ala xuduri tabayyana man baka mimman tabaka. Waaye li ñuy xamee ne kii ku dëggu la, la ci jëkk mooy bu fekkee dafa bëgg ci Yàlla, day bëgg waxe Yàlla ji subhanahu wa taala, du ci doyal alquran, alquran du ci doyal. Loolu mën nañ ko misaal ci ki ñuy wax Daawudu Taayi. Daawudu Taayi yaay Alqama, Saïd Ibnu Alqama, dafa wax ne ñoo dendoon kër, waaye guddi gi dañ koy gis muy bëgg rek di wax naan sunu borom sa mbir daal tax na amatuma jenn yitte ci leneen, cofeel gi ma la sopp itam tax na mënatuma yëg bànneex ci leneen. Waaye ne mu dee ba njël Alxuraan lay jàng, njàng moo xam ne na muy neexee, buñ dajale woon neex yi di ci kàddu yépp mu doog a tolloog neexitu kàddoo moom. Kon dañuy gis ne kooku mbég moom fi mu ko yóbbu mooy bëgg wax Yàlla ji subhanahu wa taala. Bokk na ci mbég moom fi mu la war a yóbbu mooy yi Yàlla bëgg dalaa war a gënal yow sa bëgg-bëggi bopp. Loolu benn la ci dawaabit yi nga xam ne bokk na ci yi ñu ko xàmmee itam. Loolu mën na ci indi misaal yu bare bare bari. Waaw, bokk na ci itam li suñ wax farixtu mud kuntu aqfu saaliha salafi, mooy bokk na ci liy wane ne kii mbég mi Yàllaa tax te ci Yàlla la, mooy muy topp alquran ak sunna si yonte bi sallallahu alayhi wasallam, di tënk léppam ci alquran ak sunna si yonte bi sallallahu alayhi wasallam. Am na ñuy melo itam, melo yi mooy mënees na ko xadis jàngee ci xadisu imaamu Ahmad bi nga xam ne moom nekk ci kitaabu Zuhd, wax ne su Seydina Muusa la Yàlla suñu borom doon misaal gaañu, wax ne humul bari'atu aydihim, mooy seeni loxo day set, seeni xol set, ñuy bëggante ngir Yàlla, buñ tuddee Yàlla fàttaliku leen, boo leen gisee itam fàttaliku Yàlla, ñuy jàpp ba jàpp mu jot, te itam tudd Yàlla ci lañuy sax, waxtu wu ne dañuy tudd Yàlla, di daj ay coona yu metti ngir Yàlla, di mer saa yu ñu xotte suturas war may sunu borom tabaraka wa taala, mer mu metti. Ma jeexal ci ne sëriñ bi nag moom ci wàllu mbégte gis nañ mu wax ci lu bare bare bare, waaye mbégam mépp daa mel ne menn mbég la, mooy ci Yàlla subhanahu wa taala lay bëgg ak li aju ci Yàlla. Gis nañ wax ne farixtu billahi alkarimi wa rasul wa xisbihi wa xustu minhu xayra rasul, maanaam Yàlla moo ko tax di bëgg, wala yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak nit Yàlla yu baax yi, loolu rek moo ko tax di bëgg. Gis nañ léeg-léeg mu wax ne jëmm Yàlla ji nekk gi mu nekk di Yàlla, loolu moo ma bégloo. Farixtu bi anna Allaha rabbi wa aasimi.
Nekk gi mu nekk Yàlla te moom ma di sama borom, kooku rek moo ma tax a bég. Léegi ñu gis mu wax ne nekk gi mu nekk Yàlla joo xam ne beneen Yàlla amul bu mooy moom, looloo tax mu bég. Farixtu bi anna Allaha laa rabba gayruhu wa anna ibna abdillahi ala man iqtufi. Léeg-léeg mu wax ne nekk gi mu nekk Yàlla joo xam ne tëmbaliwul fenn, nga xam ne sosuwul dara, sosu ko dara, sàkku ko, te moom moo sàkk lépp, yi ci des yëpp mu sàkk leen, loolu it moo ma bégloo. Xam nga xeeti mbégte yi wuti nag noonu suñ mbégte yi moom bokkuñu dara. Farraxani xidamu rabbi wa xudus al alamina wa zafirtu bil xadis. Léeg-léeg mu wax ne nekk gi mu nekk Yàlla joo xam ne dafiy des, nga xam du fi jug mukk, waxtu ne mi ngi fi, looloo mu bégloo. Farixtu bi anna Allaha baaqin wa malikun wa bil Mustafa agna anil mayni wa ra'yi. Léeg-léeg mu ne nekk gi mu nekk kenn rek, nga xam ne amulum ndend, looloo mu bégloo. Farraxani kawnul ilahi alwaxida wala uhibbu mushrikan aw jaaxida. Farraxani kawnu ilahi al ahad wa kawnu xayri xalqi laysa man jaxad. Léeg-léeg mu ne nekk gi mu nekk ab buur bu tëliwul dara mooma tax a bég. Farraxani kawnu ilahi al malika. Yooyu wax na ci lu bare bare bare. Léeg-léeg nag mu wax ne bokk na ci li ma bégloo mooy fi ne benn nëx-nëx nekkul ci man, ak sell te gu mat sëkk ci laa ne, ëmbalu ma kenn leneen, maanaam sama xol dara lu ci xajam rek nekku ci. Farraxani kawni bila akdaari fi hadihi daari wa tilka daar. Léeg-léeg itam mu wax ne alquran moomu bégloo, mooy wax Yàlla ji. Farraxani bi dikrihi lmuxalladi, loolu wax na ko. Yooyu wax na ci lu bare bare bare. Léeg-léeg itam mu wax ne mbégte mi ci Yàlla rek la bàyyi ko. Farraxta qalbi xud sukran wa mahmadatan. Wax na itam ne ca bam sa sin mooy 1342 ca la ma Yàlla dugal sama xol mbégte moo xam ne tëgguwut ak man. Waaw, farraxani jamilu aama bamsasi, nga xam ne foofu la tàmbalee, kama mahal ak daara, kama maxa ak daara aami jëy sasin. Loolu sëñ bi wax na ci lu bare bare bare. Léeg-léeg itam mu wax ne yonente bi moo ko bégloo, li mu wax ne xaamiduna ni'matuna mahmuduna farxatuna. Léeg-léeg itam mu wax ne yonente bi nekk gi ma nekkal ak lim ma defal, loolu it bégal na ko. Wax ne wa huwa alladi kawnuhu liddahra farraxani id kawnuhu liya li qaadal rida karama. Wax ne itam ne léeg-léeg liggéey bi muy liggéey yonente bi, léeg-léeg mu wax ne moo koy bégloo. Xidmatu xayril alamin ahmada alayhi taslima karimin xumida farraxat al qalba wa nafsi tayibat. Loolu gis nañ ko. Gis nañ itam léeg-léeg ci mbindam moom ak ci waxam ak ci xasida yi, da ngay gis wax joo xam ne da nga xam ne lii yëg-yëgi mbégte moom moo ko lal. Comme bi muy dem ci géej gi masalan, xasida gam ci dem mu asiru, nga xam ne wax na ci njëlbeen nga ne xasida ak sant Yàlla la, moom ñi ngi koy jël di ko yóbbu waaye muy sant Yàlla. Gis nga wax na ca biir ne shukuri bi aqlaami wa qalbi wa jussati liman kaana li bil juudi wa huwa shakuru. Ci la wax ne xaruurul wara xarra nasaara bi kay di, maanaam nasaraan yi dafa mel ne ñoom defuñu dara ci génne géeg yooyu noonu, ndax seytaane moo leen wor def ci seen xel ay njort yoo xam ne bokkut ak li am, ndax lépp da moom da ko neex. Li rabbil tifaati laa lahum taiban lahu min adambi wal afaati wa huwa gafuru lahu tubtu min aybi iltifaati li gayrihi. Ba wax ne fujitu bi bishrin minhu abgi shukurahu alayhi shafaan wal mukuusu xuburu wa fi lqalbi min ridwanihi ma ukinnuhu daninan bihi inna sudura quburu li mawlaaya xamdi raadiyan anhu shakiran ala sirri sirri wal xabiiru xabiiru raditu bihi rabban yusaxiru ma yasha liman saa bi taysiri wa huwa Qadir. Maanaam wax ji bu boo ko mënoon a xam li muy teg mooy yëg-yëgi mbégte moomu moo ko lal. Gis nga keroog lam nett li ca géej ga, ba mu gisee ñaar ñoo xam ne benn waay boo xam ne da koo dig ne ko dinaa la jox biteelub gët. Sëñ bi nee na ba mu ne ba mu war ma koo jox, ma gis keneen ñëw di ko laaj lu mu ko digoon, ndakate digoon na ko kookee te joxu ko ko. Waa ji ñëw di ko wax ne ko yaa ma ko digoon, maa ko jox. Ñu nekk fa di xuloo. Bi ñuy xuloo nag, sëñ bi nee na te ñu ngi ko doon wax ci wolof lañ ko doon defee. Loola nee na tax na yëngal na ci man ay yëg-yëg, ma santaat Yàlla bu baax, xam ne moom waa ji li tax ñàkk gi ko ñàkk a jox, waa ji ñàkk a jox li mu ko digoon, li tax mu metti ko mooy da ci ajoon yaakaaram, te man sama yaakaar mosuma ko aj ci lu ma Yàlla subhanahu wa taala. Nee na nag foofee nag la defee xasida goo xam ni mooy ala innani usni ala xayri munimi. Maanaam xasida gi boo koy teewlu yëg-yëg yooyu rek nga ci gis. Ala innani usni ala xayri munimi wala astaki lil xalqi min faqri anumi fa man dannani fi gurbati daata dalluli ila gayri mugnin waasiin fa huwa qad ami lahu astaki donfi wa faqri wa gurbati wa arju rujuci aajilan xayra munami shakawtu lahu ajzi fa aska wa kaana li bima faaqa danni fa huwa akramu mukrimi.
Naxaa jaanibi man garrahum kufruhum bihi fa anhum xamaani taaridan kulla mujrimi lahu shukru minni raajiyan minhu matlabi bila kulfatin. Muy dem rek ba wax ne la in garrani man garrahu dannu xaasilan fa ma garrani man qaadani bi takarrumi. Ba wax ne wa li rabbil tijaayi fi xuduri wa xaybati. Muy dem, maanaam xasida gudd la goo xam ne yëg-yëg yooyu nga ci gis bu baax a baax a baax a baax. Shukuri wa ridwaani wa hamdi li naafiin ataani bi quraanin azimin azizin muazzami. Muy dem ba tey léeg-léeg nga gis ci biir wax yi ni sëñ bi mbégte moomu da nga koy yëg rek, ay yëg-yëg la yoo xam ne wax ji moo la koy tegtal. Mel ne léeg-léeg nga gis muy joxe, nga xam ne moom daanaka day joxe, jox naa la nangam, jox la nangam, di ko jox suñu Borom tabaaraka wa taala. Léeg-léeg mu ne ko laka kalkali, laka jussati, laka niyati, laka gurbati wa mawatini wal manzilu. Maanaam jox naa la xol bi, jox la jëmm ji, jox la yéene yi ci xel mi xol bi, tumuranke gi mu tumuranke lépp defal naa la ko, jox naa la ko addiya. Kër yi ma ne yëpp ak kër geeg dëkk yeeg réew mi yëpp jox naa la ko. Laka malbasi, yére yi jox naa la ko. Wa yaraati, xalima gi jox naa la ko. Maa lawxiha wa lakal midaadu wa mashrabi wal maakalu, lekk yi may lekk ak naan yeeg xalima gi daaj yëpp jox naa la ko. Habli idamata ma tuhibbu wa tartadi fi maskani tuuba allati laka tunzalu anka irtixaali wa intiqaali raadiyan wa ilayka qasdi raajiyan laka arxalu. Lu mel ne xasidatu wasilatu rubox masalan, dañ ci gis waxin yooyu itam, nga xam day wax suñu borom ne ko man lu mën a xew nekk di wax ci yow ak di la tagg, loolu dama ko mënut a muñ, maanaam mënatuma ko bàyyi. Yallaahu yaa xayu alladi laysa yamut maa li an thana alayka min sukut fa kayfa askutu an thanaayi alayka yaa dal ardi wassamaayi am kayfa askutu an ridaayi anka wali qad kunta bila i'daayi am kayfa umsiku an shukri wa qad an'amta bil xayri alkathir ya ahad am kayfa umsiku an al adkaari wa qad asamtani min al asraari nawaytu anni la amuddu li ahad siwaaka sarmadan yaday ya ahad. Sama loxo yow rek laa koy tàllal. Yaa rabbi in ataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru fal manu wal ataw qat'an minka la min siwaaka wa raditu anka fa kullu ma li suqtahu fa xayru id laa yajiu min karimin dayru. Waxin yooyu, yëg-yëg yooyu rek lay tegtale. Maa ngi jégalu ci ñàkk koo mën a tekki ci wolof. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Ahmadou. Defe naa li lisaanu xaalu maanaa jataay bi mooy firndeel thème bi ci boppam, mooy firi thème bi yaa ma, ndax mbégte mi nga xam ne moom la xol yépp ëmb, yaakaar naa tax na ba kenn doyalut ci waxtaan wi nga doon def. Xam na man maa ngi doon sax iqtiraax waaye daayira bi bu fekkee mën nañu wéyal tomb bi ñu ci lim mujjee al Cheikhul Xadim wal faraxu billah. Waaw sëñ Axma, ma ne xam naa maa ngi doon def iqtiraax bu fekkonte ne comme ni nga mujj dafa am solo lool, comme dañu wax ci al faraxu billah rek ci maanaam bi shakli naam nga am loo ci beral sëriñ bi te kenn doyalu ci, buñ mënoon a def tomb boo xam ne dañuy wax al Cheikhul Xadim wal faraxu billah, nga xam ne moom su boobaa yii yëpp, ndax man gis naa ne xasaayid yi mu andi ay asiiru, ay lu mel ne ala innani arju, ala innani usni, xasaayid géej gi ba ci xasida gi mu jële bayit yi sëñ bi di tudde baatu farax bi, muy lu mel ne barra anil baaqi min amraad, yooyu yëpp boo ko seetee ay xasaayidul faraxi billaahi la, maanaam xasaayidul ibtihaaji billaahi la. Donc baatu ibtihaaj bi Cheikh Amadou Bachir dana koy jëfandikoo ci minan bi muy leeral sëñ bi ni mu doxee ci almahabba ak rida yu mel noonu, te indi na ci lu am solo. Kon loolu sëñ Ahmad, waxtaan wi neex na ma, am na solo. Liñ ci waajaloon lépp sax daanaka ngir taaliq yaakaar naa du ko mat, ndax day mujj rek mel na luy xaw a gën a lëndëmal. Xam naa ne daal day mel ne ci biir waxtaan wi baatu daanu ak daanukat feeñ na ci foofu it, matoon naa taxaw tuuti rek. Ndax sëñ Ahmadou xamal nañu ne mbég mu ëpp dana waral nit ki daanu ab jël. Kon jël am na cosaan ndekete, jël mën naa am cosaan, waaye dafa war a am nag ay dawaabit nag yoo xam ne nag moo koy tënk ba du génn xuduudu sharaa. Ki daanu jël du wax lu ëpp wala boog du def lu ëpp. Sëñ Cheikh Amadou Lamine Diop day nettali ci Irwa, nee na ñi ñuy tuddee ay daanukat, xaw ma nag ba xam ndax ba léegi mi ngi amam déet, ay maanaam ay majaazib, Muy majzub yi. Majzub yaakaar na léegi xam naa bari fi mu nekk nii. Nee na bu njëkk ci bi sëriñ bi soog a woote yoon wi, bari woon nañ lool ci yoon wi. Nettali na ci lu am solo loo xam ne sëriñ Axma ñoom ñi xam ne gis nañ ko ci Irwa. Waaye ba muy wax ba ne ñoom daa nga ci gis ñoo xam ne buñ masaana ñëw ci sëriñ bi ba sëriñ bi wax ak ñoom ba baatinu sëriñ bi nga xam ne baatinu suñ borom la rogalaat ba dugg ci seen biir, noonu la ko firee: sirrun ilaahi sara min baatini cheikhihim ilayhim. Loola daana tax ñu daan naan ci leer yi ba seeni ruux màndi ba ñu tàggoog seen sago min shiddatil farax, ci mbég mu ëpp. Ndax bég ci sëriñ bi mooy bég ci Yàlla, ndax sirrun ilaahi moo rogalaat ba dugg ci sëriñ bi, bàyyi ko ci sëriñ bi rogalaat ba ñëw ci ñoom. Su ko defee ne dañ ci gis koo xam ne day yéeg ca kaw njobaxtanal garab da gën a kawe, jekki-jekki rek xawi ko ca kaw ne dara ci suuf, jóg faxasu dem yoonam te dara du ko jot. Am ci koo xam ne day fekk sart la guñ tàngal ba mu bax, mu jël ko tëru ko naan ko ba mu màndi ba mu jeex te du lakk du def dara. Danañuy dégg ñoo xam ne buñ masaana daanu min shiddatil farax dañuy dox ci sëñum sàkket. Loolu man dama koy dégg rek ba léegi gis ko, gisaguma ko nag. Waaw, si xam ne gis na ko. Waaw, kon loolu ci fa shiddatul farax la am na. Waaw, maanaam boobu ñàkk gis boo xam ne am, dama ne lu amoon la, xëy na ba léegi mën naa mi ngi am waaye bareetul. Yooyu yëpp kon mbirum majzub daal xam naa dafa xat sax ne ko noonu nga ñëw ci lan moo taqale majzub ak saalik, ndax wax nga ci biir waxtaan wi ne loolu ak manqué la, am na ci siddatul farax bu ëpp ba def yenn yi manqué lay doon, yenn baa nga wax lu ëpp wala yu mel noonu. Kon majzub boo demee ci al Ibriz bu Ahmad bin Mubarak bi muy laaj sëriñam bi Cheikh Abdul Aziz Dabakh lan mooy farq bayna saalik wal majzub, leeral na ko ne ko majzub Yàlla da koo nattoo moom bi ko Yàlla defalee fatx ba mu jàkkaarloo ko ajaayibu almalil ala yamiy gis foofa, di gis xawrul ayn, di gis alwildaan, di gis malaayka yi ni ñuy def, zahiram day toppandoo yamiy gis ci malakut. Moo tax léeg-léeg muy fecc wala léeg-léeg muy yàggaayu wala léeg-léeg muy def ay manière yu naan kii daa manqué wala dafa dof dof la ci Yàlla. Ndax ñaare foo fekk majzub am na lu manqué ci xelam, ba bu doon ci langage su aada dañ naan dafa nitoo diku, dafa nitoo diku. Ñooñu ñooy borom jël yi, ñooñu ñooy daanukat yi. Waaye ndax ku jóg de ne man ne maanaam ku jóg di daanu rek ndax yow majzub nga, foofa la mbir mi nekk, ndax ñëpp léegi dañoo nekk ay majaasib. Kon defe naa daanu moom kenn werante wu ne lu man lu nekk la, leer la, wax nga ko ci biir waxtaan wi ne farax boobu xaal la. Man sax maa ngi gën a ànd ci li Ibnul Qayyim wax, nee na alfarax billah min a'la maqamaat al iman. Moom boolewu ko ci axwaal yi, mais mi ngi ko boole ci maanaam maqamaat yi. Te yaakaar naa maqaam ak xaal am na wute. Xaal day ñëw di dem, di ñëw di dem, bu yàggee ba yàgg nag mën naa dëkk doon maqaam. Waaye maanaam Ibnul Qayyim moom nee na alfarax billah ci téere boobu mu wax, dégg nga ma dem kii maanaam Madaarij as-Saalikiin, nee na farax billahi mbokk na ci maqaamay gëm.